Bismillah, Ben Bachir mu ngi jël sa kàddu gu mujj, après ñu def laaj ak tontu.
Waaw, xam naa loolu beneen doo wax naan bu doon glacé, bu doon dëm réer. Wax jooju moom tey danaa ko déclaré daal, ndax mu kallaf moom bu taxaw ci pinc wax dara ñëpp ni gongo, war naa tekk fitam ba la mu wax mu fexe koo dëggal. Man Al-Ghuni li ma la jox doo ko dindi, ndax jox naa la ay référence ci même say sëriñ sax ci boppam loolu daam ci ñoom. Loolu nag gis naa ne ba ma ko waxee ba tey moom nanguwoo cee yey benn baat ba nga wax ci dara, dangaa ñëw jàll waxoo ci dara, danga naa ma rek waxoo fi dara, waaye doo nangu dikk ci li ma wax man. La ci topp mooy itam Ibnu Xudaama donte day tazahur nag, donte day tazahur, waaye yow ci sa bopp danga wuuteeg moom ci lu bari. Te it bi ma la tuddalee li ma la wax it ni la tafilu maanaa yow moom da koy def te yow maanaam doo ko def yow, loolu it dikkoo ci. Lay topp ma kon ci Ibnu Xudaama léegi. Kon léegi Rawdatu Nazir boo ko demee moom dafa wax ne maanaam sifaat ci boppam da ko boole ak mutashabihaat yi, ci la ko boole, dañ ko war a gëm te delloo maanaam suñu borom. Ama sax foo xam ne dafa wax ne kenn wërta xeeñcu maanaam kenn waru ko topp sax di jéem a xam lan la suñu borom jublu, te yow fi na nga firi maanaam yow. Ñaar bi itam mooy boo demoon ci Arda al Bakri ba Ibn Taymiyya indi na fa ne Ahmad ci boppam sax def na ak tawil, te yow loolu nga doon bañ. Boo demee ci al-i'tiqaad bi mu def dafa ne wa ma ashkala min dhaalika wajaba ithbaatuhu lafzan wa tarku ta'arudi li ma'naahu wa nardu ilmahu ila xaa'ilihi. Page 2. Lépp lu lënt ci sifaat dañ ko war a saxal, baat bi lañuy saxal rek delloo maanaam suñu borom. Te yow loolu maanaam xaajoo ko gëm, yow li nga gëm mooy dañ ko war a firi. Wax na fa ne wa ma ashbaha min hadhihi al ahadith nu'minu biha wa nusadiqu biha bila kayf wala maana. Page 3. Dañ ko war a gëm te duñu saxal maanaam, duñu saxal, duñu jéem a firi maanaam, duñu jéem a firi itam kayf. Loolu wut naa yow sam ngir wala tax léegi lii yëpp léegi bu dégg léegi yow topp ma ci Ibnu Xudaama. Ibnu Xudaama li nga xam ne moom la wuutee ak man, loolu mënu ma génne ci ahlu sunna, te sax bu moo ci génnee ba ñu ci génne dana bëri. Dama loolu ak wuute la, man dama laa indil man la tax ñu tàmbali Mouhamed Ba xam naa moo la ko waxul wala boog xëy na dégg nga ko ci man wala boog dama ni la ahlu sunna ci boppam gis yàlla dañ cee wute. Loolu Fathul Bari bi mu Hajar Asqalaani leeral na ko lu bëree bëri. Balancé ci boppam dañ cee wuute bari man ci Al-Bahrul Muhit. Tawil ak tafwid gi ngay waxtaane naa Ibnu Xudaama ne dañuy tafee zahir bi nangam nangam. Boo demoon ci maanaam ci Ibnu Jawzi leeral na ne loolu ci nañ cee wute sax kan moo gën ci saxaaba yi lañ cee wute. Ba demoon ci Ali Saab bu Ibnu Abdul Barr ba ci alxuraan maxluux la am xeyru maxluux dañ cee wute. Kon wute goo xam ne ci ahlu sunna la am, biir ahlu sunna la am, loolu taxul may wax. Tey bi muy tàmbalee laa la ko leeral. Kon yow li nga jot indi, kon yow li bu ma seetee li nga dangaa dem ba lottu, moo tax fii ne nga dem ci Ibnu Hazm ak loolu man du ma topp, parce que bu ma toppee li ma bëgg a saxal lu sax man li ma bëgg a saxal rek mooy nga nangu ñëpp ci kanamu nit ñi ñu nga xam ne li nga waxoon ni Ibnu Xudaama moo ko wax, loolu saxut. Ma Ibnu Xudaama masala yem wuutee ñun, ndax moom ci Xanaabila la bokk, ñu ne bokk ci Ash'ari, masala yem wuutee ñun masala yooyu maanaam ci loolu lay wax. Te loolu itam nee naa la Abu Hanifa kon noo koy def, Shafi'i noo koy def, Ghazali noo koy def, même Ibnu Hajar sax yow fi da nga wuuteeg moom ci loolu. Te moom donc ñu bëri mën naa ci utur ñu bëri. Kon Ibnu Xudaama saa bu ma génnee ci sunna man xamal ne kon génn nañu bëri ci sunna. Te Ash'ari yi jamono gi ñooñu ëpp ci àdduna bi. Kon daanaka àdduna bi kon fii ne kon moom bu ñu toppee yow ci li nga wax àdduna bi kon fii ne julli ñu kon maam tuuti lañ fi. Maanaam lii donc mënut layal da nga maanaam amoo lu ko mën a tegtale. Léegi nag ba maa yow xam nga nu may def, tuub lay def, dellu ko yàlla ba noppi jàng ay fatiha yu bari ak ay xul huwallahu, jàngal ko Ibnu Xudaama, jàngal ko Ash'ari, jàngal ko si maanaam Seydou Xar Jëlaani, ndax da nga leen a tuumaal li ngeen wax ba léegi mënoo ko firndeel, maanaam ay masala yu mu léegi nag daa bëri lu ma laaj te ba tey dikk goo ci tontu goo ci loolu moom xam naa damay bàyyi ba Mouhamed Ba jox ñu laaj, maanaam ma laaj tontu. Jërëjëf, léegi bi may naa la ko dégg.
Ngeen jëf.
Yàlla na Yàlla sàmm leen te yokk xam-xam bi te barkel, may leen itam alal ju bëree bëri, may leen ay soxna itam, ndax foog naa yéen ay kii ngeen. Léegi kon dañu def 7 minutes. Ben Bachir, bépp laaj boo bëgg a laaj Nasir ci sa 7 minutes yooyu nga koy laaj. Ginnaaw buñ paree loolu, Nasir ñu jox ko itam 7 minutes, lépp lu mu bëgg a laaj Ben Bachir mu laaj ko ci 7 minutes yooyu. Suñu paree, ku nekk amaat 5 minute pour tënk li mu bëgg a tënk, ñu may mbokk yi boroom xam-xam yi yéeg commenté, incha Allahu rabbi. Léegi Nasir, boo amee question yoo bëgg a laaj Ben Bachir, am nga 7 minutes pour laaj ko ko, incha Allahu rabbi, wala 8 minutes. Mohamed, yaay xool temps bi rek. Mohamed, xoolal temps boo leen jox pour question réponse, 10 wala 7 wala 8, incha Allahu rabbi. Defaral Nasir temps wam mu am question yi muy posé, bu dee am na ko. Mohamed. Minutes pour say questions, incha Allahu rabbi.
Bëri ba bëriwul, man samay question.
Defal naa ko 8.
20 minutes bëri na de.
Defal ko kon 10 minutes wala 5.
10 minutes.
Defal 7 minutes, 7 minutes.
7, 7.
Defal 7 minutes.
Baax na, waaw.
7 minutes, waaw.
7 rek baax na. Ok, man moom débat sama question du ci bëri, parce que li ma war a leeral yëpp dama koy leeral ci biir débat bi, moo tax ay question yi moom daanaka du ci bëri. Léegi question bi may njëkk a laaj Ben Basir mooy ndax ci woroom xam-xam yi, ndax askane nañu al imam Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani téere boobu di Al-Ghuniya? Ndax gis naa Zahabi mu askanele ko ak ñeneen ñu bari. Léegi ndax am na ñu ko ci askanele, maanaam ndax askanele nañ ko téere bi, aslu téere bi rek laa soxla.
Léegi da nga laaj li nga soxla wala nga laaj maanaam?
Dañuy laaj par benn rek, dañuy laaj par benn rek.
Waaw, léegi bu dee askan gi am nañu ko askan ni maanaam dañ koy boole ci ay téereem. Léegi nag ab téere ci boppam, borom xam-xam fekkee da bind.
Loolu mooy premier.
Déedéet, xaar, xaar, xaar.
Téere noonu, Ben Bachir, xaaral, Ben Bachir, xaaral, comme ci temps lañ nekk, da ngay laaj lim la laaj, da ngay tontu lim la laaj rek. Après nga bàyyi commenté.
Loolu rek moo nekkoon question bi. Kon boroom xam-xam yi ñoo askanale téere bi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Waaw kay, ñaareel bi mooy da nga wax ni an Nabahaani nga tudd. Nabahaani ci ban téereem la waxee ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani bindut kii? Ñëwal.
Maanaam ci fon ishtibah fi istixaalatil jahdi ala Allah, page 38. Xam naa fukki, waaye xaaral ma bindal la ko nii ci suuf ba mu gën a leer ci yow. Raf'ul ishtibah.
Léegi mën nañoo
xaar, xaar, xaar. Raf'ul ishtibah fi istixaalatil jahdi ala Allah, page 38 bu Yusuf Nabhani. D'accord, léegi loolu.
D'accord, léegi Yusuf Nabhani. Léegi Zahabi, al imaamu Zahabi, dama ko romb mu askanale téere bi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, indi nas yi nga xame si ni, maanaam nas yi nga xame si ni moom laa indi ci boppam, mu indi ko askanale ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Léegi ndax waxi Nabhani day dàq waxi Zahabi wala?
Déedéet, maanaam Yusuf Nabhani mën naa xam loo xam ne Zahabi xamu ko, ndax li koy dëggal mooy moom dem na ci Aqiidatul Xawaas bu Ibnu Arabi, mu gis fa texte yoo xam ne nii ci Al-Ghuniya lañ ko toxale te wuute na ak loolu yi. Ñaara ba itam mooy même Zahabi fekkee dafa indi loolu, maanaam te borom xam-xam ñu dugal ci lu ci bokkut, keneen mën na cee toxale comme yow ni nga def rek, comme yow ni nga def nii nga xam ne da nga cee toxale indi.
Ben Bachir, laaj bi dafay dàq waxu Nabhani ndax.
D'accord, kon léegi Zahabi boroom xam-xam bu mag boobu, mu areex boobu, moom moo bokk na, du Zahabi kese de, bokk na ci ñi nga xam si ne askan leen téere boobu. Benn Nabhani yi jóge fële daan ne téere bi Cheikh Abdul Xaadir Jelaani dañ cee dugal nangam nangam, te téere bi ñëpp xam nañ téere Cheikh Abdul Xaadir Jelaani la. Voilà, léegi sama beneen question mooy al imam Ibnu Qudama, ndax leer na la ci biir débat bi, maanaam texte yi ma jot a indi ci biir débat bi ak yi ma indiwul?
Ndax dafa ŋàññi, dafa génnee ci texte yi laa wax, ndax da cee génnee achaira ci ahlu sunna wala génneewu leen ci?
Waaw, maanaam li nga xam ni wuute ak wuute la ci ahlu sunna de, moom ci Xanaabila yi la bokk.
Non, waxuma wuute de, waxuma wuute de. Wuute du tax nga ne diw waa bidaa la, déedéet. Moom dafa ni achaira yi ci ahlul bidaa la leen dugal, loolu mooy génn nañ ci ahlu sunna. Dama laaj ndax Ibnu Qudaama la, waxuma keneen de, Ibnu Qudaama ndax dafa génnee achaira yi ci ahlu sunna wala génneewu leen ci?
Déedéet, génn nañ ci ahlu sunna.
Ah, léegi wax jim leen wax ni waa ahlul bidaa ngeen, loolu génneewu leen ci ahlu sunna?
Waaw, mën leen cee génne, ndax li ko war a mooy ak wuute la ci biir ahlu sunna, loolu mën leen a génn ci ahlu sunna.
Non, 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 moom daf ni leen yéen ci waa bidaa ngeen bokk. Léegi nit mën naa bokk ci waa bidaa, bokk ci waa sunna.
D'accord, léegi Abu Hanifa mi nga xam ne ci mutakallimin la bokk, bu waa léegi foo ko dugal?
Waxu non, texte bi du kii bi, du Abu Hanifa de, Ibnu Qudaama laa wax. Ibnu Qudaama.
Xam nga déedéet, li nga ma tontu waat lan la laajal.
Waaw, d'accord, léegi boobu tontu nga. Léegi Abu Hanifa nga ne dafa bokk ci mutakallimuna yi. Abu Hanifa, léegi loolu fan lañ koy fekk ci téere Abu Hanifa wala ci ndongoom yi?
Al fiqhul akbar ci boppam, al fiqhul akbar ci boppam, maanaam tur la ci turi ilmul kalaam. Abu Hanifa ñu ko tarjamal ñëpp, demal ci Siyar A'lam Nubala bi Dhahabi, wan day wane ni moom arsana ilmul kalaam, dellu ci Dhahabi.
Non, fiqhul akbar, fiqhul akbar.
Ba xaaral, ba noppi itam al Baghdadi ci usulu diin askana la ne ci njëkk a nekk mutakallim ci fuqaha yi mooy Shafii ak Abu Hanifa.
Waaw, d'accord, léegi al Baghdadi moom ci boppam mutakallim la, maanaam mutakallimu ne yi matuñu seede fii. Dama ne ci ndongo
Déedéet, loolu dëgg dara, ndax wax ji wér na la ñu xoolam déet kay.
Non, déglul, dama ni la ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy ndongay Abu Hanifa, ay ndongo yu ñu xam la am. Kan ci ñoom ci ndongo yooyu moo mës a wax ni Abu Hanifa mii kat ci mutakallimu ne la bokk? Kan?
Nit dañ koy tarjamaal, da ngay dellu ci tarjamaam nga xool, dellu ci Siyar A'lam Nubala ba Zahabi yii.
Waa Zahabi ci siyaru, waa d'accord, dégg Zahabi ci Siyaru A'laami Nubala nga ne dafa wax lan la fa wax?
Dafa jàng ilmul kalaam, maanaam moom mumaarasa na ilmul kalaam, te du moom dong sax. Même boo demoon
Mumaarasa na ak ahlu, non, mumaarasa na ak ilmul kalaam bokkut ak moom ci ahlul kalaam la bokk, ñaari bokkut de. Ibnu Taymiya sax moom mumaarasa na ak ahlul kalaam.
Léegi xam nga ni suñ ko defee, maanaam sa temps bi dana jeex, te bu baax da nga bëgg a.
D'accord, kon foofu kon d'accord, léegi boobu jeex na, boobu jeex na, sama temps léegi mu jeex. Léegi kon waaw, kii yel sama temps léegi mu jeex. Léegi kon boobu amoo ci dalil, parce que mumaarasa na ak moom ci ahlul kalaam la bokkoon, ñaari bokkut. Léegi Shafii, damaa dégg tamit Shafii nga tudd ko. Léegi Shafii moom gis naa fu mu ŋàññee ahlul kalaam. Boo demee ci zammul kalaam bu alharawi, indi na fa sanat wane ni Shafii dafa ŋàññi ahlul kalaam. Léegi Shafii moom, kan ci ndongay Shafii yi, ci ban téere Shafii lañuy dellu ba fekk fa wala boog sanat boo xam ne jokk na fa ca Shafii ba fekk fa muy wax ci wàllu ilmul kalaam di ko dëgëral?
D'accord, Shafii borom usulu diin bu Baxdaadi askan na ko ñaari téere yoo xam ne ci ilmul kalaam sukkandiku bind ko. Ñaareel ba itam mooy ŋàññi gi mu ŋàññi kalam ak keneen ku dul moom. Ba dama arabu shar'i bu Ibn Muflih dafa am ilmul kalaam boo xam ne kenn ŋàññiwu ko. Shafii bu ŋàññee, maanaam al kalaam mazmum boobu lay ŋàññi. Xam naa loolu moom xamu ko.
Macha Allah. Léegi Ben Bachir, am nga ñaari possibilité. Mooy nga bàyyi Nasir 5 minutes yi mu conclure, mu tënk li mu bëggoon wax ak li mu bëgg a tabax ci laaj yi. Après yow nga ñëw sa 7 minutes sa question ak 5 minutes yi nga bëgg a tëjee. Wala yow da ngay laajte ba pare, su ngeen paree ku nekk jël 5 minutes tëj li mu bëgg a wax. Ban nga ciy taam, ban ngeen ciy taamu yéen?
Bu ko neexee mën na tëj, ba defee man ma ñëw rek.
Nasir, kon mun nga jël sa 5 minutes nga tënk li nga bëggoon tabax ci laaj ak message bi nga bëgg a jàllale, incha Allah.
Waaw, léegi maanaam boo gisee laaj yi ñu laaj Ben Basir te mënu koo tontu, day wane ni Ben Basir dafa lott. Ndax bi ma ko laajee ni ko téere bi nga xam ne si nii moom la waroom xam-xam yi nga xam ne ñëpp xamee nañ ko Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, moom mu jël benn waay fee Nabahaani ne Nabahaani moo ko dàq, kon dàqu na. Te Nabahaani di ab sufiyanke, bu gisee lu ko arrangé wut mën naa wax ni lii arrangé wu ma, kon diw bindu ko. Boroom xam-xam yi ku mel ne alimaamu Zahabi, maa la koy wax sànq, day indi.
Nas yooyu ma doon indi ci boppam da ciy indi di ci istidlaal ba pare askanale ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Kon téere boobu day sax di des di nekk Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Beneen bi moo di ne dafa wax ni Abu Xanifa maanaam ci ahlul kalaam la bokkoon. Loolu mooy li mu njëkkoon wax ci biir débat bi. Bi ma ko sa ñëxalee mu ne noo dañ ni mumaarasa na, te mumaarasa bi sax ci boppam dañ cee war a am sanad bu jokk ba ci Abu Xanifa. Wax ni nag fiqul akbar, loolu mooy wane ni ilm déedéet, fiqul akbar nan la wane ni loolu ilmul kalaam la. Fiqul akbar mooy aqida rek, mooy lu jëm ci wàllu pas-pas, loolu la ñuy wax, maanaam loolu la ñuy tuddee fiq bu mag bi. Bu dee ci furu yi moom la ñuy tuddee fiq bu ndaw bi. Kon foofu tamit amoo fa benn dalil, ndax indiwoo benn sanad boo xam ne si ni moo jokk ci Abu Xanifa wala boog ndongo mi Abu Xanifa, ndongo mi ñu xam lañ, ndongo yi Abu Xanifa yi, kenn ku wax loolu, kenn ku wax loolu. Te Abu Xanifa am nañ foo xam ne si ni it ŋàññi na li nga xam ne si ni moom ci boppam ŋàññi na li nga xam ne si moom mooy ilmul kalaam, naan ilmul kalaam bu baax beeg bu kii. Loolu Ibn Abdul Barr moom nee na ilmul kalaam benn ci baaxul, loolu indi naa ko ci biir débat bi, amul benn ilmul kalaam bu baax. Maadaama tudd na ilmul kalaam rek, loolu moom xam-xam bu ñu ŋàññi la. Beneen bi mooy li mu woote woo itam ci Shafii, loolu tamit mu naan la al Baghdadi. Baghdadi ci boppam maanaam mutakallimuna yi ñoom ci boppam dañuy wax ci seeni téere, boo ci delloo dañuy wax loo xam si ni ngir jàppale seenu ngir ku nekk mën nañ la caa dugal, maanaam ku ñu gis rek mën naa fexe ba dugal la ci seenu ngir daane diw ci ñun lañ nekkoon, te duñu indi benn dalil, duñu indi benn sanad bu jokk. Boroom xam-xam yi dañoo mës a ŋàññi, moo tax boo leen demee ci zammul kalaam bu Alharawi indi na ca lu bare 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 loo xame si ni boroom xam-xam yi daanaka mën nga ni dañoo dëppoo ci ŋàññi li nga xam si ni moom mooy ilmul kalaam. Boo waxee nag mu naan la al mazmum la ñuy ŋàññi ak yooyu, kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Xanaa mutakallimuuna yi ñoom ñoo koy waxal seen bopp naan waa daa am bu ñu ŋàññi ak daa am bu ñu ŋàññi wut, yépp la ñu ŋàññi. Maadaama tudd na ilmul kalaam rek dañ koy ŋàññi. Li baax mooy topp asar ak topp xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu defe naa ni leer na. Kon li ñu bëggoon a li waraloon jotaay bi rek mooy dañoo bëggoon a leeral ni gaa yi nga xam ne ni ñoom ñooy achaira yi nga xam ñoom dañuy woote woon ni ñoom ñooy ahlu sunna, ñoom ci boppam ndekete bokkuñu ci. Te ay kuy ci boroom xam-xam yi lii ma indi lu tuuti la, mënoon naa indi Zahabi, mënoon naa indi keneen, maanaam ay kuy ci boroom xam-xam yi ñoo leen génnee ci ahlu sunnati wal jamaa. Tey damaa indi ñenn ñi dong. Loolu moo waraloon jotaay bi. Ben Basir nag mënul indi loo xam si ni dana dindi lii nga xam si ni moom laa fi teg. Kon benn kii ba Muhammad loolu laa doon kii rek, ko defee mën nga ko jox temps mu laaj ay question.
Sunna góor gi may na ma ñetti fleur, nee na naa la foral, kon yow laa foral. Ben Bachir, bismillah, am nga 7 minutes pour poser say question. Nasir, question yi nag da ngay tënk kii bi, waaw wala déet, bu mu nee am mooy gën. Bismillah Ben Bachir, 7 minutes.
D'accord, léegi li ma njëkk laaj mooy ndax bépp téere borom xam yoo xam ne diw moo ko bind, téere boobu noonu kenn mën caa dugal loo xam ne bokk ca?
An kay, loolu kay mën naa am.
Ok, baax na, d'accord, jërëjëf. Kon ala ko kon mën nañ ca donte Zahabi nee na moo ko bind wala kenn askan la ko itam, loolu mën na ca am, d'accord. Léegi kan moo wax ni Abu Xanifa bokkul ci maanaam ci mutakallimuun? Loolu ndax am nga texte bu kenn ko wax?
Non, loolu kay yow la, yow maanaam yow yaa fi woote woo loolu. Man tudduma fi Abu Xanifa, yow yaa fi tudd Abu Xanifa.
Waxuma loolu, ndax gis nga ko ku ko wax ne bokku ci laa wax kay, ndax gis nga ko kam déet? Boo gis na gisuma ko rek.
Ku wax ni bokku ci. Musumaa gis ku ko ci boole.
Maanaam ku wax ni
Léegi musumaa gis ku ko ci boole, musumaa gis ku ko ci boole.
Waaw, léegi nag man ku ko ci boole man dama ko gis léegi. Yow léegi ndax gis nga yow ku koo xam ne dana bokk ci, donte sax kooku ci maanaam daa bokk ci ñi nga xam ne maanaam kii nga ilmul kalaam, ndax gis nga ko?
Dégguma question bi de.
Ma ni man gis naa ko ci boole, donte yow ne nga kooku ci waa ilmul kalaam la bokk. Yow ndax gis nga koo xam ne nee na bokk ci ak donte kooka bokk ci waa ilmul kalaam, ndax gis nga ko déet?
Waaw, man gisuma ko ci boole.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Léegi ndax Ilmul kalam yi nga xam ne wala maanaam ci alxuraan maxluux am xayru maxluux gi nga xam ne nee nga Ibnu Xudaama tabjan na ci Ashaari, ndax loolu ak wuutale woon ci salaf, waaw wala déet?
Loolu non, loolu amul wuute ci salaf.
Waaw, amul wuute ci salaf. Léegi al imam Buxaari mi ñu wax ne danaa wax ne lafzi bil Quraan maxluux nag, loolu moom bokk ci salaf.
Buxaari weddi na ko, nee na musta wax loolu.
Waaw, loolu moom xam naa bu ma noppee ba recommandé dinaa ñëw. Léegi ndax képp koo xam ne danga askanoo ci ab kuréel, saa yoo waxee ci waa kuréel googu la nga wax kenn mënu ko jël, waa wala déet?
Dégguma.
Maanaam képp koo xam ne danga bokk ci ab kuréel, boo waxee loo xam ne day dimbali waa kuréel googu, loolu kenn waru ko jël, waa wala déet?
Képp koo xam ne.
Maanaam ci misaal, man ci Ash'ari laa bokk. Léegi ma wax loo xam ne maanaam day dimbali Ash'ari, ma ne maanaam diw ci ñun la bokk, diw sangam ci salaf ci ñun la bokk, maanaam ci comme misaal rek, ndax loolu képp ko def maanaam boo te bokk ci ngir ma, boo ko waxee loolu kenn du ko jàppam di.
Waaw, non, loolu kenn du ko jël ci biir débat, kenn du ko jël.
Loolu kan moo wax ne du ci bi daal? Loolu ba ko moo wax loolu.
Waaw, parce que ci biir débat man damaa jàpp ni yow.
Ah, kon yaa ko wax, baax na, bu dee yaa ko wax kay baax na.
Bokkoo ci ahlu sunna, ba Muhammad bokkul ci ahlu sunna.
Waaw.
Non, damay joxe misaal, damay joxe misaal.
Non, comme yaa ko wax kay, man am solo, baax na, lu koy ma jàpp ne daa am
Waxuma maa ko wax de, bul yaa xamte de, bul yaa xamte, damay joxe misaal rek, yow nga jël, yow nga këf sama kii.
Waaw, d'accord.
Maanaam damay joxe misaal.
Nasir, Nasir, waaw wala déet, bu fa joxe misaal, bàyyil temps jàmm.
Jërëjëf. Léegi
Moom mi ngi doon
Ibnu Xudaama ndax def na tafwilul maana, waaw wala déet?
Déedéet, Ibnu Xudaama musul def tafwidul maana comme yéen bi ngeen wax yéen.
Waaw, tey maanaam mës sa wax itam ni maanaam mi kenn warul di ko jéem a xam ba dara.
Déedéet, Ibnu Xudaama nee na maanaam mi zahir bi nañ ko bàyyi ci zahir bi.
Jërëjëf, incha Allah. Léegi kon léegi man maa war a commenter léegi ba Mouhamed fekkee sama kii jeex na, léegi man maa war a commenter, ma yaakaar naa mu jum.
Dese nga 2 minutes, boo paree nga amaat 5 minutes.
Non. Kii baax na, man kay tubarkalla.
Léegi am nga 7 minutes daal, am nga 7 minutes lépp lépp. Comme léegi
Ah, yoo xam ne waaw, yoo xam ne mën naa, d'accord. Léegi wax dëgg fa Yàlla, posé na mes question nag ci yu mujj yi. Bu leen njëkkale moom phrase daan xadeen ndax la ko nee ci boppam mu neel wirut fa nga daw laqatu amul la njariñ. Dahabi wax na ko, loolu moom du wax dara, ndax Dahabi mën na ko wax ak keneen ku lu Dahabi sax, te keneen gis ci leneen loo xam ne Dahabi gisu ko, ndax kitaabul kabaayir bu Dahabi boppam bind am na téere ba nga askan la, te maanaam fi ne wérut ne moom moo ko bind. Loolu moom sa sëriñ ko wax, moo tax ahli xadis xam naa mosu ko gis, kon foofu moom du dara. Ibnu Xudaama itam li nga xam ne daa génne Ash'ari ci ahlu sunna, loolu amoo dalil bi. Li nga am kay mooy masala moo xam ne dama dajee woote ak ñun, gëm ne ñoo koy def ay nit bi daal lañ ma boole ñu ci, waaye moom di génne loolu moom fi amu ko. Masala moom moo fi jiitu Ibnu Xudaama, te xel nanga noo itam ndax ci xanaa bi la bokk. Ñaar ba itam mooy même tawil gi ngay wax ak tafi, am na ñoo xam ne ci Ash'ari lañ bokk, te ñoom sax li ñuy tawil tax koo bëri. Bu dee ilmul kalaam itam nga dañ koo ŋàññi, loolu it wérut. Abu Xanifa ci mutakallim la bokk, loolu Al-Baghdadi wax na ko. Boo gëmul na yow neel gëmuma ko, loolu amul jafe-jafe. Bu fekkee ne képp ku bokk mutakallim bi daal, kon boobaa ñu ngi génne gi sunna, kon dana bëri. Xam naa nag bàyyi wu ci xel. Ibn Xudaama mi nga waxee ni daw def tafwid ma, loolu du dëgg, ndax ci biir bi inna la ay tegsam te waxul ko jëm, te loolu moo ngi tegte la maa xam ne am ma jotul ne fi di ko répété waat. Zahir lafz bi ngay wax itam, ñàkk dégg arab moo ko ñaar da cay feeñ, ñaari mbir da cay feeñ, mooy ñàkk dégg arab ak ñàkk xam pas-pasu Ash'ari yi wala pas-pasu waa ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa ci boppam, buñ ne la nangam sifa la, dañ koy bàyyi ci zahir bi, loolu tekku ne dañ ko saxal ci ay cër ba yu mel noonu. Maanaam ndax jëmmi ay cër ci boppam da mënta doon sifa, mënta doon sifa, ndax luxal arabiya ñaari asma la am, maanaam ñaari isim la am, jaamit ak li ñu tuddee, maanaam tuddee kii nii, maanaam jaamit ak al mushtaq.
Jaamit mooy loo xam ne kenn génnewu ko ci dara, nga xam daa ñëw taxaw, lu mel ne ñu ne baytun, shajaratun, bàyyi mi nga xam daa ñëw taxaw rek, xamoo fu tur bàyyi ko, dafa ñëw taxaw, kooku jaamit la. Yaa ngi dégg? Jaamit boobu nag ñaari xaaj la xaaj, mooy loo xam ne asmaa'u zaat la, mu lañ tuddee al ajnaasul maxsuusa, ak boo xam ne asmaa'ul maani la, mu lañ tuddee al asma, mu lañ tuddee al ajnaasul maanawiya. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu mujj bii ci boppam moom mooy lu mel ne ñun la fahmun baa ñu la ilmun. Kooku noonu bu dikkee nekk jaamit mën nañ ci génne mushtaq, te lu mel ne tey fahmun mën nañ ci génne fahim ismu fa'il, ba mu génne kii, ba mu génne ci ismu maf'ul.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti. Léegi Mouhamed, defal ko 5 minutes am balaa muy kii, muy déborder. Defal ko 5 minutes, Mouhamed.
Mi ngoog. Léegi dégg, léegi Mohamed dam da nga kii.
Demal, demal Ben Bachir si 5 minutes, demal.
Waaw, d'accord. Dégg nga, al ajnaasul maanawiya, li mu la ñu ne ataun wala fahmun, al ilm mën na cee bokk. Kooku mën nga cee génne ismu fa'il, génne ci ismu maf'ul, génne ci af'al tafdil. Dégg nga, lu mel ne ilm la nga ne ci aalim, yaa ngi dégg, baa nga ne ci allaama, maanaam tegoo sixatul mu balaxa lay doon, baa nga def ko af'alu tafdil, alam. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom bu ñu naa ilmun, qudratun, ba ci irada, sam'un, basar, kalaam, yooyu noonu mën na doon ay sifa, mën na doon xaadir, mën na doon murid, mën na doon aalim, ndax loolu ci xel lañ koy xamee. Maanaam suñu borom bu ñu nee la ndax mooy yoo xam ne mënoo ko jàpp téye ko, mënoo ko xool gis ko. Fi ne xam-xam bu ñu waxoon jox ma xam-xam yow, maanaam xam-xam kenn mënu ko téye ni lii mooy xam-xam, kattan kenn mënu ko téye ni fi lii mooy kattan, gis mënoo ko téye ni fi lii mooy gis, dégg mënoo ko téye ni fi lii mooy dégg, mënoo ko. Waaye nag bu dee li nga xam ne ay cër la, kooku mën nañ koo téye. Bët mën nañ koo téye ni bët a ngi nii, tànk mën nañ ko téye ni tànk, loxo mën nañ ko téye ni lii mooy loxo. Moo tax yooyu boo ko tuddee rek sa xel li muy dem mooy daa gàtt ba daa njool wala daa xees ba daa ñuul. Moo tax loolu ak tasbih lay jugal ni kii mooy da ngay nuroo Yàlla ak mbindeef. Moo tax ñun, moo tax maanaam cër ci boppam ci loxol arabiya, cër ci loxol arabiya mënut doon sifa lu dul ci buntu majaas képp la maa doon sifa, waaye mënut doon sifa. Loxol arabiya mën nangul lool. Kon yow ñàkk dégg arab kon daa wane fii lu leer ak it ñàkk xam fa Ash'ari. Moo tax fii li nga koy wax, Yàlla nag war naa dogal ma mën a wax li ma bëgg a génne, ma koy mën di génne boobaa nga ñaar bi te mooy dama ko fàtte, mooy al Ash'ari dikko ci te am na yaakaar ne doon ni di nga ci dikk tey. Te Ash'ari itam yow da nga ko boole ci ñi da nga ko boole ci ñi génnee Ash'ari ci ahlu sunna. Te yow nee nga ilmul kalaam ñi koy topp ñëpp dañuy topp bidaa, te Ash'ari bind na téere boo xam ne ci ilmul kalaam ci la ko taalif. Loolu lu laaj naa la ko ba ñu tàmbali, waaye tontu moom ba tey. Li ma lay wax rek mooy ëllëgee ba nga duggati ci yu mel nii, waxuma la maam nga comme nga wàjj, ndax xam naa ne moom xëy na maa ngaa bañ yor jumtukaay, waaye nga bàyyi ba xam ne borom xam bii la nga ko waxal, maanaam fi ne moo ko wax. Ibnu Xudaama li nga koy waxal ni moo ko wax, man keroog ba ñu waxtaan la bëggoon leeral bu doon contexte, waaye boobu Sidna Ali xëy na moo gaaw daal ni nañ ko jàppate ba, waaye dama bëggoon laaj ko benn par benn laa bëggoon. Waaye Ibnu Xudaama sax boo xam ne daa tumal, daa génne Ash'ari ci ahlu sunna, masala moo xam dañ cee wuute ñun ak ñoom lay doon, masala moo xam dañ cee wuute ñun ak ñoom, masala bi te masala yooyu du Ibnu Xudaama doon ci lañ wuute, waaye même salaf salih ci boppam sax fa dañ ci daan wuute, ndax tudd naa fi lu mat juróomi masala ba juróom benn ba juróom ñaar yoo xam ne sax dañ cee wuute. Yow nag nee nga alxuraan maxluux xel maxluux, loolu nee nga salaf kenn mosu cee wuute, te Karabisi ci boppam mook Ahmad noonu gu tar doxoon seen diggante, te ci baat yi mel ne moo ko waral. Abu Zur'at ar-Razi daana dégg ci imam Bukhari, ba mu déggee ñu ne day wax ne alxuraan maxluux la, boobu la bàyyee dégg ci moom la ba demoon ci Jarh wa Ta'dil bu Ibnu Abi Hatim, maanaam kii ne ko fa, andi na ko fa. Kon dëgg Yàlla maa ngi jóg daanaka débat yow sax erreur la, ndax garab gi nga xam ne ci la gone yi di ku bëgg a yéeg ci nga jaar, man lu ma débat yow dëgg Yàlla maa ngi jóg. Xam nga daal ma lay conseillé rek façon Ash'ari da nga jàng ko baax baax, dina la dimbali boo léegi. Jërë ngeen jëf ba Mouhamed, maa ngi tuub baax, jërëjëf. Waxte naa ko, maanaam téere boobu nga tudd it, waaw, loolu sax garaaw fi naa ko bàyyi, garaaw, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo lool wala amatina solo bokk. Yàlla na Yàlla sàmm leen nit ñaan yépp te barkeel seeni activité.
Ña ca nekk ci yoon, Yàlla jubal leen, saxal leen ca. Ña nekk ci ndëng te Yàlla indiwaat leen ci yoon. Mohamed tamit, borom panel bi, ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal. Léegi xam naa Mohamed dañuy yéegal ñetti waa bidaa, yéegal ñetti waa ahlu sunnati wal jamaa. Léegi nag dama xamul ndax Mohamed Brésil mooy ñuy yéeg ci ñaari côté yi, wala ku nekk dafay tànn ñuy yéeg ñaari côté.
Non, baal ma, ñoom bu leen neexee tànn, waaye bu fekkee kii man maa leen tànn. Xaaral ma xoolal, xaaral ma, baal ma tànn.
Nasir, yow da ngay tànn wala da ngay tànn la?
Man moom duma commentaire. Naa si mbokk mi dañu ci néegu sa xaaral, ana kee ki ñëwoon sànq? Wala xoolal ñu def ñi nga xam ñoo def demande rek ci waa ahlu sunna ak kii, nga xool trois yi ñu def demande rek, ku def demande ci ñooñu rek nga xam ñoo xam kon ñoom ñoo bëgg a yëg, nga jël leen.
Non, ku ñëw rek mën nga ko jël. Waaw, mën ngaa jël waa bidaa de, ñu supporté tuuti.
Voilà, dafa mel ni gis naa fi Cheikh Baye mu ngi ci panel bi ak Serigne Saliou mu ngi foon sànq.
Léegi fekkee gaa yëpp nag waa benn côté bi, man damay sol beneen côté, mbubb beneen côté bi quoi.
Mais man ku ma jox deux cas ma nekk Wahabi léegi ba pare, deux cas rek ma nekk Wahabi.
Kon doo nekk Boo kon dana ah, xanaa kee jox la ko, nu mu tudd sax?
Bapulo.
Ba dara ñaar dina ma yëg bopp la, xanaa bopp la.
Ma dajale benn ba si tabax yëpp, deux cas rek ma laaj. Léegi mun nga jël pour l'instant, mun nga jël. Am na keneen ku fi gisoon mu doon commentaire yi am solo, xaar ma.
Donc da nga koy lonk. Oustaz Cheikh Gadiaga, Oustaz Cheikh Gadiaga mooy gën a am, jël ko rek.
Est-ce que du woon kii sax de?
Ba ñoo ngi lay bay, sa waay lay fay de, yaa ko wax de, da lay fay de, wóor na Yàlla mu jox na la un cas ne sa waay teel sa cadeau yi, suba dañu am match de, baax na.
Deux cas laa wax de.
Beneen ba.
Deux cas, deux cas.
Benn dee si des, benn dee si des, ndax un cas ñëw na de.
Waaw, na def beneen. Non, Serigne Saliou.
Waaw, crypto gaa yéen a waxoon samedi de, yéen a waxoon ba Cheikh baa ñu xaar ba samedi de. Serigne Sall gisatuma ko fi ci demande Ba Mouhamed. Demande man ñi ma fi gis ñi xaaj benn xaw ma leen.
Voilà, Rafiqul Kitab muy fi wala dem na moom.
Rafi nekk si demande yi, demande ñooñu nekkuñu si.
Waaw, kon jëlal ci waa léegi bu sama deux cas motee, bu Abdou defee te beneen cas, man ma nekk waxaa bii, man ma teewal fi Nasir.
Léegi man na say deux cas yi noonu léegi yow yaa teewal Nasir.
Voilà.
Jëlal seen.
Léegi Ben Bachir, man maa njëkk a posé question ba pare. Ben Bachir, man damaa am ay laaj ci li nga doon wax léegi nii. Léegi Abul Hasan al non, Imaamul Ashari bi ngay wax, dañoo bëgg nga saxal ñu turam, nga indi ñu dalil fan kan moo ko tuddee noonu, lan mooy turam dëgg daal. Imaamul Ashari, lan mooy turam dëgg, nga indi ñu ci dalil nag.
Li moom ci débat bi la wala li mu doon nii? Léegi da ngay laaj Wala li mu doon?
Tontul. Dalil laa lay laaj.
Déet sëñ bi, yow li saa ba caxaan baaxul waaye.
Ah mais benn non, ah mais question la de. Imam Hasan mi ngeen wax ni mu wax nangam li, xanaa ki ngeen wax war ngeen xam nu mu tudd ak lan moo ko tudd tur bi. Question la de, question yi yéen a ngi xeeb de, man ngeen ko bàyyi foogaal foog di. Fekkee ki ngeen wax xamu leen tur bi, mu leen koo saxal kay.
Balaa nga koy nit, balaa nga koy daliloo, da nga koy xam ba pare.
Déet waaye
Boo xamul ñëw rek indi.
Déedéet.
Benn question bi, benn question, non, man maa fi ne maay modéré moom dafa benn question bi leer na. Imaam Hasan mooy kan, lii la laaj ak lan moo tax tuddee ko. Bismillah, mooy kan, mooy kii, turam la laaj.
Waaw, d'accord. Léegi li nga xam ne moom nga jublu ci dëgg-dëgg question bi, man ma ko bëgg xam ba noppi, ndax xam nga fi ne bu fekkee ne li nga jublu mooy comme waa ji la jox kii bi.
Laaj bi dafa tàng ci yow, nga wax moo ko ma wàññi la dose bi. Nan la Imaamul Ashari nan la tudd ak lan mooy dalil bi noonu la tudd?
Déedéet. Waaw, léegi man la mooy dala bi noonu tudd léegi loolu moom fii ne mooy lan moom. Déet, xam nga, xaaral léegi bu fekkee ne sëñ bi maanaam comme li comme waa ji lim la jox tax ngay kii bu lii du jaxal ma sëñ bi, Yàlla xam na ko. Ba Muhammad.
Waaw, ma ne da nga tiit laa wax, question bi dafa yóbbu sa fit.
Déedéet, man kay laaj bi kay maanaam comme ni mu dikkee nii kay, sabab bi lan la, maanaam lan la yow loo jublu, maanaam li nga jublu lan la?
Yéene kenn du ko xisaab, yéene Yàlla moom moo koy xisaab nit. Tontu ci laaj bi rek.
Waaw, d'accord. Léegi taarixam nga bëgg a xam wala maanaam lan?
Azim, est-ce que du ngeen may kii ndox mu sedd mu naan le temps ñoom Cheikh Baye di jël?
Waaw.
Ma tontu ko wala?
Xaar, xaar mu tontu.
Abou Xasan nan la benn Basir, Abou Xasan nan la tudd ak lan mooy dali bi? Loolu la laaj.
Waaw, d'accord.
Question bi kay leer na.
Abul Hasan al Ashari ñu ko tarjumaal bëri na. Man ngay dem ci téere Ibnu Asakir bi nga xam ni moo ci gën a gudd, yaakaar naa ci ñu ko tarjumaal ñëpp, te Tabyinu Kadhibil Muftari. Abul Hasan Ali ibn Ismail al Ashari la tudd. Nee nañ itam ci giiruk Abu Musa al Ashari gi nga xam ni moo nekkoon ci bokk ci saxaaba Yonent sallam, foofii fa la bokk, foofii fa la bokk. Borom xam yu bari bari nag tarjumaan. Bu fekkee na ngay laaj nag maanaam tur bi lan mooy dalil bi, ñoo ko tarjumaan ñëpp noonu lañ ko indee, ñoo ko tarjumaan ñëpp noonu la wax. Même bu doon sax, boo demoon sax ci alwaafi ba nga dem ci alwafayaat, dégg nga, waaye nga dem ci seeru A'laam Nubala Imam Dahabi, noonu la ko ci. Léegi li nga xam mooy laaj bi yow la ko waral, maanaam laaj bi lan la, loo jublu ci laaj bi dëgg-dëgg lan la?
Ba tontu bi leer doy na la.
Laaj bi mooy dama ni buñ ma joxee deux cas ma nekk ak wahabi, damay féetee boor bële. Pour Matal.
Waaw. Loolu moo tax ma lay wax, maanaam loolu du kii, xam nga xam-xam la lii kii wër ke dugg yooyu noonu, loolu kii daay xam nga li ma wax.
Ben Bachir, li ma laaj xam-xam, Ben Bachir.
Waaw.
Li ma la laaj mënoo ko génne ci xam-xam.
Waaw, Bu fekkee la nga jul moom Abul Hasan
Non, dama ni la li ma la laaj nii xam-xam la, mënoo ko génne ci xam-xam.
Amul, waaye xam nga da ngaa tudd ni maanaam ka.
Non, li ma la laaj
Wóor na Yàlla ba mu xamee mënoo laaj war seen naa mënoo laaj, waaye bàyyi ba débat bi jeex, ba ñoom ñi ba ne pare na, ma doog a laaj benn Basir, ba gars yi pare ma doog a laaj benn Basir li ma koy laaj.
Voilà, macha Allah, léegi.
Sa deuxième question, sa deuxième question mu gaaw, affaire ñeneen beneen côté bi ñëw. Non, ba ma xamee yow sa waay Abdou da laa fay pour nga laaj ko, mais laaj bi nga laaj saboté quoi, mooy damay def lu ma neex. Léegi amul problème, Cheikh Baye ñëwoon. Non, li nga def tegoo ko fen, da laa yow da laa jox pare jot jox la affaire sérieux quoi, nga ñu di fay delloo cadeau jàmbur kon. Cheikh Baye, bismillah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Ben Bachir ak Nasir mi doon def waxtaan bi, di leen jaajëfal. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, gën a leeral dënn yi yaa rabbi. Bon, man personnellement ay inquiétude laa am en fait, parce que boo xoolee giir bi ñuy tuddee wala kuréel gi ñuy tuddee Achaira, li ëpp ci borom xam-xamu lislaam yi tey, sans exception, ci siècle bu nekk da ngay gis ne ci kuréel googu la ñuy askane seen bopp, ci la ñuy jànge, ci la ñuy jàngale. Siècle bu nekk nag laa wax, boroom xam-xam yëpp gën a rëy, commencé ko ci suñu siècle bii ñu nekk nii, ñi gën a mag ci boroom xam-xamu jamono jii ñu nekk ay Achaira lañ, ci réew mu mën a dem, à l'exception de quelques pays bien sûr. Boo demee ci siècle bi ci kaw, siècle 1900 bi, ñi gën a mag ci boroom xam-xamu àdduna bi ay Achaira lañ. Boo jëlee suñu Sénégal gi, suñu boroom xam-xam yi fi gën a mag, gën fee ràññeeku ci mboolem fànn yi, ay Achaira lañu. Baye Niass Achaira la, Ashari la, Serigne Touba Ashari la, Maam Maodo Ashari la, Cheikh Omar Fouti Ashari la. Boo demee ci àdduna bi tamit, ci ñi jamono wante ñoom ci siècle boobu ay Achaira lañu. Maanaam noonu nga remonté ko ba ci siècle bi nga xamante ne ci la tur bi commencé. Léegi kuréel googu soo leen jëlee nga ne da nga leen di génne ci lu ñuy tuddee ahlu sunnati wal jamaa, sérieusement, ku tiitul woon tiit jot na en fait. Nekkuma ci ay masala yi kii lii la wax ak lii mooy usul yeeg loolu, Ben Bachir def na ko avec brio, mais ku tiitul woon tiit jot na. Bu fekkee ñoo ñëpp dañ leen a nar a takk ne dañ leen di génnee ci kuréelu ahlu sunnati wal jamaa, sérieusement, kon lii ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa boobaa bawul na fuux la moo fay des, dara dootu fa desati. Parce que ñii soo leen génnee ci umma wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tigre de papier mooy des ci umma bi. Et je le dis avec toute la gravité du mot et je le pèse bien. Kuréelu achaira yi soo leen génnee ci umma wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tigre de papier mooy des ci umma bi. Parce que lu taxaw ci diine ji, kuréel bii seeni ponkal ñoom ñoo ko taxawal. Alors maintenant, ku tuddee sa bopp ahlu sunna wala tuddee benn kuréel ahlu sunna, lii dañoo waroon a d'accord dès le début que ne benn bidaa la bu ñu sos. Jamono yonent bi amul woon, comme ni nga xamee ne kuréel buy tudd ashari yi amul woon ci jamono yonent.
Jamono imam Malik ci boppam sax kuréel yooyu amul woon. Maanaam jamono imam Malik sax kuréel guy tuddee boppam ahlu sunna amul woon. Léegi naka lay nit ay nit di ñëwee sos seenu bidaa ba pare jël seen bidaa googu tuddee ko tur wi gën a rafet ci tur yi, muy sunna wu yonent bi, di discriminer nit ñi ci diine, di wax kan mooy kan la Firawna gën ak kan la yahud yi gën? Parce que Naasir, dégg naa sànq ci lenn li mu toxal, nee na Ibnu Qudaama moo ko wax, moom Naasir moo ko wax, nee na Ibnu Qudaama nee na ashariya yi ci place bi ak place bi Firawna sax moo leen tene. Wal iyaazu billah. Bi ma ko déggee, Yàlla xam na ne sama fi bi dafa rëcc. Xam naa ci ñoom ñuy wax façon yu mel noonu. Am na ñuy wax ne sax ashariya yi dullaalun zanadiqatun nangam ak nangam, ay amuñu Yàlla ak amuñu. Maanaam suñ ne ashariya yi amuñu Yàlla, ñu ngi bëgg a wax ne sawaadul azam ci umma wu yonent bi amuñu Yàlla. Man personnellement, Yàlla bi ashariya yi gëm, soo ma ko théoriser, moom mooy gën a gëmaable ci man que Yàlla bi salafiste yi gëm, parce que Yàlla joo xamante ne soo amee dessinateur bu mën a dessiner, mën na la koo dessiner, kooku yelloowul ñi jaamu ko. Man Yàlla bi ma gëm, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun la, laysa ka mislihi shay. Man Yàlla googu laa gëm, moom laa xam. Te achaira yi li ñuy wax ci domaine boobu noonu moo gën a yenu maanaam, moo gën a dëppook xel. Waxuma la achaira yi sax, même mu'tazila yi li ñuy wax ci yenn domaines yi, je dis bien ci yenn domaines yi, moo gën a yenu maanaam que ñii di tuddee seen bopp ahlu sunna yi, ñi nga xam ne ñoo hijack tur bi laa wax. Alors maintenant benn problème dafay am, mooy boo ne sunna wu yonent bi mooy ñu topp asar ak texte yi, maanaam yaa ngi ubbi boulevard boo xamante ne benn Cheikh Baye su ragalul Yàlla te fekk dund na ci deuxième siècle wala ci troisième siècle wala ci fin wu troisième, début quatrième, day dem inventer texte bu ko neex ne Abul Hasan Oustaz Mohamed Ba moo ko nettali, nee na Alxaafis Seydi Jabel si Seydi Jabel Ka moo ko nettali, nee na as-saxaabi Mohamed Ben Bachir moo ko wax, nee na yonent bi nee na Yàlla nangam. Yow nga ñëw jël texte ahad boobu noonu nga binaa ci sa aqida, te fekk mawdu la boo xamante ne dañ ko utal isnaad boo xamante ne mu fabrika la. Lii mu ngi fees dell dell ci téere yi. Li may wax nii, yéen ñi fi nekk ñëpp ay jàngkat ngeen, xam ngeen ko. Ñoo xamante ne ci seen jamono bokk na ci lañ daan def, jël ay texte yu leen neex yuy jàppale seen aqida, ñi fabriquer ko isnaad, askan ko yonent bi. Xaddis wala xaraj bu ubbee bunt bi, xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci, donc je pèse bien les mots. Léegi soo nekkoon yow da ngay bàyyi manhaj bi achaira yi di doxee ak maturidi yi ak mu'tazila yi ci wàllu kalaam, nga xam ne dañ koy teg ci rationalisme, ci rationalité ak ci logique, nga ne da ngay topp texte rek, benn waxkatu lu dëgg bu ko bu mu neex mën naa dem inventer lu ko neex askan ko yonent bi, et y a aucun moyen de vérifier. Bu boobaa ñu ne yonent bi moo wax, ñu dem ci ay ahadis ahad, ay Yàlla dafa am tànk, Yàlla dafay yéeg, Yàlla dafay wàcc, Yàlla dafa sol daal caraxu deru buñ defaree deru mbaam, Yàlla dafay dañ koo gis mu mel ni benn waxambaane, Yàlla bëree na ak yonentu Yàlla diw xaw ma façon yu mel noonu. Mu ngi fees dell ci seen téere aqaayid yi. Ay dafa am wet ba am ci kuy wax naan wax ma lu laaj ma lu la neex ci Yàlla, ma décriral la ko ba des sikkim bi ak awra bi. Waliyaazu billahi taala. Lii la ñu bëgg a wax ne mooy sunna yonent bi. Alors beneen aspect bi mooy mbirum xàjjale kuréel gi ci kuréel, maanaam xeetu yonent bi, ci ñii ñooy ahlu sunna, ñii ñoo nekkul ahlu sunna. Jëmmi xàjjale xeet bi ci loolu sax bidaa la ci bidaa yi nga xamante ne def nañ ko ci xeet bi te yonent bi santuñu ko. Waroon nañoo yërëm yonent bi ba duñ xàjjale xeetam bi ci ñii ñooy ahlu sunna ak ñii ñoo ko nekkul. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon jàkkaarloog waa bidaa yi ci jamono bi sunna défendre ko di metti dëgg, ñoom ñooy ashariya yi ak maturidiya yi. Jamono bi jahmiya yi taxawee ak karamiya yi ak qadariya yi ak yooyu, boobu taxawal sunna metti woon na. Léegi Seydi Abdul Qadir, vite fait balaa temps bi di jeex, Seydi Abdul Qadir liñ ko waxal, man xam naa ay Qadir yoo xamante ne ni ci jamono yu njëkk yi ak suñ jamono yu mujj yi sax weddil nañ Seydi Abdul Qadir loolu ñu ko waxal. En fait Ben Bachir li mu bëggoon a préciser mooy wàllu das dugal dara ci téere ak boroom xam-xam bu bind, loolu lu am la. Par exemple ñoom salafiste yi dañ cee aay trop sax, surtout ak seen benn jour bu ngeen fàttali ko, Mohamed, man ak Seydi Ali ñu ngi fi doon wax ci affaire matba yi, mooy maison d'édition yi. Dañuy jël téere boo xamante ne leer na leen ne exemple Baye Niass moo ko bind, sik saak amu ci, ñu moolaat ko, génnee ci lu leen neex wala ñu yokk ci lu leen neex. Léegi loolu dañ ko def ci borom xam-xam yu baree bari. Al-Ghunya bu Seydi Abdul Qadir bi bokk na ci yiñ ko def.
Te loolu am na ay Qaadir yoo xamante ne kenn du werante seen nekku Qaadir, saxal nañ loolu. Beneen bi mooy su fekkee dag ne Zahabi moo wax ne Seydi Abdul Qadir nee na nangam, Zahabi matul seede ci Seydi Abdul Qadir, parce que Zahabi taalibi Ibnu Taymiya la, taalibi Ibnu Taymiya matul seede ci Ashaira yi aslan. Ibnu Qudaama bi ngay indi xambali la, xambali ab xambali matul seede ci Ashari. Maanaam yaa ngi ñëw indi, mu ngi mel ni nga ñëw tey jël docteur Ahmed Lo ne moom mooy seede ci taalibi Baay, matul seede ci ñun. Kon ku matul seede ci aw nit nga bëgg a jël waxam binaa ko bàyyi Yusuf Nabhani bi nga xamante ne moom moo gën a jege Sidi Abdul Qadir, nga ne da ngay balee waxam d'un revers de la main. Loolu quand même c'est un peu fort de café, c'est tirer les choses par les cheveux. Bon, daa mel ni temps bi gàtt na, mais bu gars yi commentaire ba pare ba temps bi ubbeeku, man dinaa ci ñëwaat, parce que lii lu ma ñor trop la, wax dëgg Yàlla. Maa ngi jéggalu bu baax.
Man maa war a ñëw, man maa war a ñëw. Benn bés laa am la ma koy laaj, comme naa si benn mbokkam nekk fi léegi, man maa koy jàppale. Léegi damay sumi mbubbum sufiyanke bi, mbubb beneen mbubb. Xaaral léegi, benn Basir yaa ngi fi?
Waaw.
Benn Basir, léegi benn Basir, commencement waxtaan naa si daf la indil waxu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bu nekk ci téere, nga ni lii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bind ko, da nga ko cee dugal, n'est-ce pas? Loolu moo ko tontu woon.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu.
Li Naasir wax ni Cheikh Abdou, li Naasir indi woon ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko wax, mu nekk ci téeram, lan nga ci tontu woon?
Dama ne ko dafa am des, maanaam téere ji boppam dañ ci dugal.
Ndax bii Naasir indi ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dafa bokk ci dugal yi, dañ ko daf bokk yi ci dugal wala?
Ndax da nga am dalil bi yoon ne ci la bokk.
Waaw, parce que téereem la.
Waaw, waaye xam nga Comme waaw, comme dañoo saxal ne daa am des rek, maanaam mënoo xàmmee lam ci def ak lam ci defut.
bind. Déet, léegi bii dañuy jàpp ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko wax ba kër ngeen indi xaaral.
moom Mi ngi mel ni maanaam sobe taqale foo xam ne xamoo ko rek, da ngay boole sa maanaam siir bépp ngay boole raxasu.
Déet, bokkut ak sobe taq, sobe taqal ak lii Cheikh ab bu nee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo bind téere sàngam. Ñu ne doo am, dañoo dugal lu ci bokkul.
Waaw.
Yéen dañuy wax ne bii bokku ci, bii ci la bokk. Mais mun leen ñoo ñëw non am na non. Xam non xam-xam la ñuy waxtaane. Comme téere bi wax na, wér na ni moo ko bind, dan naan téere bi téere Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la. Ba kara li ngeen wax ne dañ ko cee dugal, ngeen ñi bii dañ ko cee dugal, ñoo xam ban la. Wa illaa mun leen wax bii ak bii lañ ci dugal, téere bi dañ ko askan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko moom, wala ngeen ni bii dañ ko cee dugal, boobaa waxtaan ubbeeku.
Xam nga
fekkee mun leen ràññee ba la ci dugal, kon yëpp moo ko moom.
Waaw, léegi dafa nag, léegi nag loolu mooy maanaam njuumte li gën a mag. Xam nga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, xam nga Waaw, dañ koo xam, maanaam dañoo xam aqida, même sax texte bi naa si indi amul problème, maanaam texte boobu mu indi lépp bi mu indi moom, maanaam bi mu indi boobu amul problème, ndax am na beneen bu gën a ñàng boo xam ne boobu sax la ñu wax ne dañ ko kii, maanaam moo tax ñu xam ne cër bi kon maanaam daa am ñu ki nekk léegi nag.
Radiyallahu taala anhu. Non, man maa ngi si biir naa si indi.
Waaw, bi naa si indi moom amul problème boobu moom, loolu li mu ci wax moom Yàlla day wàcc, Yàlla day wàcc, nga xam ne maanaam doo ko tawil, mën nañ ko bañ a tawil, loolu amul problème, maanaam doo ko tawil waaye doone bi.
Waaye dafa am lu mu ci wax, dañuy ahlu sunna wal jamaa ñoom d'accord, nii ni mu wax noonu la wax, ñaar képp moo ko weddi, mooy asira yi ak ñan ak kuma yeneen yi mu waxoon, mu ne ñoom ñoo kenn. Kon loolu li ñu ci dégg mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani séparé na leen ahlu sunna ak jamaa ak asira yi, séparé na leen ci wax ji fii nii.
Léegi d'accord, léegi man bu dee wàcce gi amul problème, waaye xam nga loolu mu wax, loolu mu wax ci Ash'ari ak itam am na beneen passe boo xam ne dafa tudd Yàlla, Yàlla ma nga njëkk asamaan ci bi zaatihi, jëm boppam. Yaa ngi dégg loolu tax loo xam nga lu ko waral, maanaam Mohamed, même risaala bu boobu Seydina Xayrawaani boo ci demaan baat bi da ngay fekk.
Non, man non, dégg ma si risaala benn Basir, ndax téere bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko bind wala bind ko?
Mohamed, mën nga maa may tuuti, s'il te plaît, benn seconde.
Est-ce que waaw, c'est ça, ñëwul man moom
Pour yaa da ngay tontu wala?
Non, benn seconde, dafa am looy préciser, s'il te plaît, jàpp ci rek benn seconde.
Bismillah, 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 ma continué waaw.
Li Ben Bachir wax nii ci risaala bu Ibn Abi Zaydin, man maa dégg Oustaz Barham Diop ci benn waxtaanam, xam naa Seydou Nourou mu ngi ci suuf, yor na waxtaan bi, mu ne dafa mës a dajeeg benn waay, waa ji di ko laaj ci wàllu istawa. Mu ne ko ndax jàng nga risaala? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee la nga fekk ci muqaddima risaala bi, loolu mooy pas-pasu ahlu sunna, ba mu des bizaatihi bi nag dañ ko cee yokk, moom bokku ci. Lii Oustaz Barham laa dégg mu wax ko. Donc pour wan la ne yokk ci téere ak boroom xam-xam ab baat wala ab xaraf wala ab phrase boo xam ne dafay changer maanaawu pas-pas bi, loolu yàgg na ci mbir yi.
Léegi benn Basir, même li Cheikh Baye wax nii, su fekkee jataayu xam-xam la ñu wax, loolu nekkul. Xaaral, Cheikh Baye même li wax nii, fekkee jataayu xam-xam la ñu wax, loolu dalil mën na nekk dalil ci moom, mën na nekk dalil ci man mi nekk sufiyanke ak moom mi nekk sufiyanke. Oustaz Barhama Diop di suñu sëriñ, waxam ñun dañ koy jël gëm teg, moo ko wax, wér na ni moo ko wax, dëgg la, amul luñ ci kii, loolu pas-pas la. Mais bu dee si xam-xam.
Xam-xam nanguwul diw moo ko wax point. Ay, dama ne yéen, non, li ngeen ma jàngal, xaar xaar, li ngeen ma jàngaloon laay tari. Yéen a ñu jàng, yéen a ma jàngal ñoo bu nekkul rek isnaad lu neex waay wax.
Waaw.
Isnaad la ñu soxla. Yéen, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu taala moo bind téere bi, ñun ñëpp dëppoo nañ moo ci bind. Dan naan wax yi ci nekk yëpp ay waxam la. Bu ngeen nee dafa am wax yoo xam ne bind ko, dañ ko askanale, ngeen ñu bii la ñu xam ban la. Après waxtaan doog ubbeeku. Mënu leen ko indi buñ ko askanale yëpp moo ko moom kon.
Waaye léegi Mohamed, xam nga daa am loo xam ne man nga xamee ci ñaar, am na loo xam ne maam da nga ko xamee ci urf ba noppi da nga xam nga tey ji misaal man mi am na wax joo xam ne buñ duggoon ne ma maanaam kii ko wax, Ahmed ko wax.
Benn Basira ko wax.
Waaw, te maanaam comme lii ma maanaam doon xamul lu baax, waaye man li ma kii xam ci yow rek danaa mën a wax ne am na wax joo xam ne bu la ko waxee chance danaa ko mën a wedd ba keroog ma gis leen la ko firndi. Léegi nag man dama ko
wax ne mais bind téere bi tax du firnde.
Xaaral, xool, xaa xamul sax. Xoola Cheikh Ali Miqdaadi bind na téere boo xam ne xam nga lu ko tudde, maanaam foog
Laaj benn yi ngay benn yooyu ngay wax ñëpp laajul. Man maa Cheikh Abdou Khadre Jilani bu may indi ñeneen ñu ma la laajul.
Xoola, xam nga lan la, maanaam bu ma laaj ngir bëgg maa sonal, maanaam danga may laaj ngir xam-xam génn, man ma wax li ma xam. Xam nga wax fi ne da nga bëgg a sonal fi ne, te loolu man du wax man maa wax bi bu yàggee.
Léegi benn basi pour ma yombalal la ko.
Waaw.
Wér nañ téere bi Cheikh Abdou Khadre Jilani moo bind téere bi.
Maanaam wér na ne moo ko bind ak dañ ko caa dugalal loo xam ne bokk ci.
Léegi première question baa noonu, première question baa li nga ko ci dugalal léegi lan la?
Waaw, léegi d'accord, léegi xam nga lu ma laaj bàyyi ma toon, maanaam am nañu ko askane ne moo ko bind, am nañu ko wedd itam nag, am nañu ko askane, am nañu ko wedd itam, yaa ngi dégg?
Benn basi ban benn basi ñan la gën ci yóbbu? Da ngaa gëm ni moo ko bind wala gëm bind ko? Ban nga si gëm?
Waaw, xaaral, léegi nag ginnaaw ba mu ko ginnaaw ba man même su ma nangu leen moo ko bind, ma xam ne moo ko bind carrément. Dafa am Waaw, ba déedéet, loolu damaa sukkandiku ci ñi ngi koy askanale, ma fekk si la yow ngir mën laa tontu, ma fekk si la yow ci li nga wax, ndax téere bi mën na ko bind ba noppi ñu dugal ci loo xam ne bokk ci, loolu mën naa ne te.
D'accord, benn basi moom moo ko bind, ok. Léegi lan la ci dugal lu ci bokkul? Doo ñu wax lan la ci dugal lu ci bokkul. Man d'accord na, mën naa nekk, mais lan la?
Xam nga dañoo xam aqiidaam, xam pas-pasam, yaa ngi dégg? Ñaara ba itam mooy aqiidatul xawaas bi nga xam ne Ibnu Arabi moo ko bind. Téere boobu ci boppam dafa am ñu ko gis mu toxale ci alxunya, te lam ci toxal bokkut ak li nga xam ni moo nekk ci alxunya bi. Te ci misaal tey ji maanaam rek.
Est-ce que Ibn Arabi bindu tamit moom du nekkul ni moom lañ tuxal? Mais bii di ab Cheikh Abdou, xam nga problème bi fii, problème bi nekk fii nii, xam la may problème bi? Cheikh Abdou Khadre Jilani mënoo bind ab téeram teg.
Xam nga
ngeen ñu noonu beneen borom xam-xam bind contraire ba.
Déedéet.
Te Cheikh Abdou Khadre Jilani bind yëfi boppam moom.
Tey xam nga nit ki moo tax ma la al urf, nit ki nga xam ko loolu la ci baax, maam nga xam nit ki aqidaam mooy lan. Moo tax ñaari wax bu dikkee ci moom nga mën a lëngal wax ji nga xam ne moom nga xam ba kera nga gis leneen wax ji mujj ji ba kera nga gis ko mën a tegtal. C'est wax ji ci boppam maanaam dafa.
Mais benn bés aqida Cheikh Abdou Khadre Jilani li kay mooy li mu bindal boppam, loolu mooy aqidaam nit ki. Yàlla nee na sax bu ngeen di aay bi gën a gudd si alxuraan bi wax si wàllu bor bind la. Cheikh Abdou Khadre Jilani mënul bindal boppam wax ni li mu gëm. Yéen ngeen di noonoo du gëm lii du aqidaam.
Li fi ne day jur coow loo xam ne loolu réglé wu, ndax li tax du gaaw a réglé wu mooy maanaam li nga bëgg ma wax ko loolu moom tam, ndax da nga bëgg ma ne la maanaam li nga bëgg yow mooy da nga li nga bëgg rek mooy comme moom moo ko bind rek, donte ki ñëw nañ sax ne dañ ko tubaab lii.
Léegi bàyyi naa, léegi benn basi bàyyi naa loolu. Léegi xaaral, ndax li Naasir wax li mu indi woon, Cheikh Abdou Khadre Jilani moo ko bind wala bindu ko?
Man maanaam si loolu moom si xëy bi xëy ko bind moom, maanaam bu fekkee ne loolu wax ci Ash'ari man gëm na.
Tontu bi leer na, tontu bi leer na. Léegi jox ma dal, léegi comme naa léegi Cheikh Abdou Khadre Jilani bind, léegi kan moo ko bind? Comme Cheikh Abdou Khadre Jilani bind, kan moo ko bind?
Xam nga gëwuma ne moo ko bind. Téere bi am gum am des moo tax ma gëm ne bind ko. Xam nga yow fi ne
Léegi kan moo ko bind?
Xam nga bu la ma ko bind, xam nga loolu, xam nga waa léegi misaal léegi kitaabul kabaayir bu Imaam Zahabi bi nga xam ne dañoo xam ne Zahabi ko bind, léegi loolu daa am ñu taxaw ni léegi Zahabi bind ko, léegi kan moo ko bind?
Léegi bu si amee débat dinaa la wax kan moo ko bind. Loolu débat bi tey, débat bi mooy Cheikh Abdou Khadre Jilani.
Loolu li nga bëgg a feeñal rek mooy du ni téere bi téere mën nañ ko bind, maam nit ki mën na ko bind ba noppi sax, nit ki mën na ko bind ba pare, comme tey gi lu mel ne kitaabul al ibana bu Ash'ari yi, ibana boobu fi ñu toll nii maanaam mën naa ciy génne trois ibana yu bokkut, fi ñu toll nii mën naa ciy génne trois yu bokkut, trois ibana.
Gaa yi neen ma baal la. Léegi baal ma, baal la, murid nee ma baal la, yeneen gaa yi nee na ma baal la. Non, benn Basir fekkee xam-xam képp la ñuy waxtaane, li ngeen ñu jàngaloon mooy suñu nee suñu borom sax dani xul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, indi leen seeni lay fekkee li ngeen wax wér na. Bu ngeen dikkee ñu leen téere bi Cheikh Abdou Khadre Jilani bind, ñun ñëpp nag d'accord yi moo ko bind.
Ngeen ne waaye nag dañ ci dugal lu ci bokkul. Ñu ne leen liñ ci dugal lan la, mu leen koo ràññee, xamu leen liñ ci dugal. Kon dañuy jàpp moo bind, mu lépp moo ko bind ba kanam ngeen koy mën a ràññee.
Waa xaaral, léegi xam la benn question. Léegi borom xam-xam xadis yi dañuy wax ne nit ki bu fekkee maanaam dafa dem ba ci mujjam mu daal di am problème xel, kooku jamono bi am bi xel mi loolu nag bu ne mën nga koo ne mën nga koo laaj ansir su na mi borom xam-xam bi.
Léegi Cheikh Abdou Khadre Jilani bi li mu ci bindam la ko bind wala?
Man waxuma loolu de, ba pare ma baal ba mu pare, xam nga leen bëgg wax sax, may ma pare rek. Borom xam-xam xadis dañuy wax nit ki fekkee dafa dem ba yàgg mu am xel mi jaxasoo, jamono boobu xel mi jaxasoo ba jamono ba mu faatu ba jamono ba xel mi wir, diggante boobu lu mu fi nettali loolu ci boppam mëntu na xadis boo xam ne maanaam fii day wér, xam nga loolu. Léegi Léegi ndax mën ngaa dogu ne képp ko xam ne xel mi daa jaxasoo, lépp lu mu wax rek doon lu wér?
Wér na, waaw.
Maanaam ndax mën ngaa wax ne koo xam ne xam ne daa jaxasoo rek, maanaam lépp lu mën wax rek doon lu wér?
Non, comme kii képp koo xam ne day am xelam day jaxasoo moom muy wér ak kii ay waxam kenn du ko jël, ndax duñu xam ndax li ñu bi mu koy wax xel mi jaxasoo lu jaxasoowul.
Mi ngoog, te fi mu ne nag maanaam fi ne mën na am.
Léegi ndax Cheikh Abdou Khadre Jilani xel mi daa jaxasoo woon?
Xaaral ma ñëw, même ma ñëw, def naa ko, dama lay leeral. Fi mu ne kooku fi mu toll nii mën naa wax sax lu wér, maanaam xel mi jaxasoo ci biir jamono bi xel mi diglu naa si, diglu tuuti rek, diglu tuuti li nga bañ mu leer, waaye danga leer, diglu tuuti.
Mohamed, nañ jàll.
Non, léegi jox leen keneen, baal ba baal ba léegi jox leen keneen, baal ba joxal Jabel.
Déedéet, xaaral ma leeral.
Joxal gars yi, ñun man damaa bëgg a kii
déedéet, bàyyil ba déedéet, lii fa ma leer ko pare, def naa ko rek. Jamono bi xel mi jaxasoo ci boppam, jamono waaw, diglu rek, jamono boobu fi ne mën na fi wax lu wér de, waaye xamul tax maanaam dañu mënta xàmmee li mu wax lu wér ak lu wér, moo tax kenn du jël daraam. Naka noonu tiir bi ci boppam maanaam ginnaaw xas na ba am lu ñu ci dugal te bokk ci rek, mëntuñoo xàmmee lii la ci def ba laa la ci def, téere bi am des ci boppam. Léegi nag boo gisee loo xam ne ci boppam dafa maanaam ba maanaam boo gisee ci biir téere bi loo xam ne dëppoo na ak maa xidda Cheikh Jilaani, mën nga ko askanale, ndax da nga xam njëkk, moo tax da nga xam ne lii moom bu ko waxee moom jaadu na kon mu wax ko, waaye daa am loo xam ne bu ko waxee te téere bi ñu ne daan lu ñu dugal, kon ka ci ka nga xam ne moo ci dugal loolu, kon moo ci dugal te ba noppi itam.
Waaye léegi ki si dugal, léegi ki si dugal kan la?
Kooku nga xam ko ñàkk gee xam, li ci am solo mooy rek de maanaam dugal nañ ci li ci bokkul rek. Loolu même ko boo xam.
Waaw, mais yéen problème bi ngeen am te bi nit ñëwee ne ngeen dugal ko lépp ay waxam la, yéen ngi am ku koy dugal, yéen indi ay dalil. Yéen ñi dañ koo yokk, yéen wax kan moo ko yokk, kan la?
Kooku.
Mohamed, joxal ñeneen ñi bokk, joxal
xam tur yi dafa
Jabel, Jabel ñëwal, Jabel ñëwal. Non, benn basi sama sëriñ la quoi, bëgguma koo sonal.
Benn basi li nga war a wax yëpp wax nga ko, indi woo dalil bi am.
Benn baal bañ laa sonal, benn baal sa gaa yi ñëw. Gaa yi ba xam ñëpp yow lay jàppale naa si kenn ko bëgg koo jàppale trop, moo tax man xaar ba jàppale ko tuuti.
Wax dëgg Yàlla.
Jabel ñëwal.
Li muy wax de ci li muy wax dëgg Yàlla.
Incha Allah mënoon ngeen ko.
Gattuso ñëwal.
Mënoon ngeen ko may nag, li mu doon leeral am na solo lool. Xam nga benn bësel daf leen wax benn qaayida boo xam ne téere bi ci buntu kër gi ni ko gaañi di waxee muy Laxdari moo ñu ko jàngal ci bi muy wax ne sobe bu taxee ci mbubbam nit ki te mu xam bërëb bi sobe bi nekk laa, su boobaa da ngay ñëw rek seppi sobe bi teg na le. Mais bu fekkee ne taq na ci yére bi, wér na ne moom taq na ci yére bi waaye xamoo fu mu taq, dangaa dem fóot yére bi yëpp rek, dangaa dem fóot yére bi yëpp rek. Xam nga léegi nag loolu moom mooy dasu mën na am ci téere bi, mën na am ci téere bi. Bu ñu xamul nag la, su boobaa dañuy def tawaquf ci téere bi rek, même bu wéree ne it ne sax téere bi moo ko bind, waaye xam nañu ne dasu am na ci. Te wax na la ne la ni mu amee boroom xam-xam yu wax ne dasu amu ci. Te xam nga maa ngi dégg Naadir mi ngi naan ko ki nga wax ne da moo wax ne dasu dafa am ci téere bi, kooku Sufiyanke la, day layal boppam. Waaye Imam Zahabi moom it nag kon moom it yaa latif, maanaam man Naasir koo gën a xorom mu amut.
Seydi Dia, même benn seconde, même seconde ci sa temps. Léegi kooku, voilà, mais kooku ngeen di wax ne moom moo wax téere bi. Mouhamad am na texte bu moo fi indi woon tamit wax ni wali yu boobu day génnee kii bi di ko dóor taalibe yi ak affaire bi. Waaw, day xëccee kii bi.
Waaw, bi mooy ki gaal bi ki xëcc bato bi ak awra.
Kooku la, yooyu rek lay nettali nag, yooyu rek moo nekk ci téere boobu.
Ah, moom la ñoom Jabel bëgg a daliloo tey.
Tey moom lañ jël de.
Ah, yéen kooku la leen indiloon, yéen ngeen loo wiirul sànni sa àll bi tey ngeen bëgg koo daliloo. Ci Yàlla suñu borom.
Mohamed Yusuf Nabhani moomu de bokk na ci ñi dàq tagg yonent bi ci kaw suuf. Su ma juumul, même digganteem ak Cheikhul Xadim sax am na ay murasalaat.
Ben Bachir, mën nga ma confirmer si c'est le cas?
Bind na ko lettre kay.
Waaw.
Bim naan képp koo xam ne Xaadim, képp koo xam ne yonent Yàlla Muhammad raw na la, Xaadim Rasul raw na li ko noonu.
Ahmadul Muxtaari min Mudari wafaatuhu Ahmadul Mbakki Maxbuun. Kooku nag Muhammad tey ji moom la Nasiru Sunna bëgg defal ko topp bi daa.
Très bien.
Xaama reer, ndax man damaa jëndoon kii maafe, waaye fi ne xam naa sedd na boo demee, ndax lépp ak seen toolu bëgg.
Xaa ko Cheikh Baye, Cheikh Baye, xaa ko maafe bi moo yàggal débat bi de. Lim naa ma teel ma naasi, teel ma naasi lépp maafe la jënd ji woon kaa ma ko problème naa la teel naasi du wàcc pour débat bi commencé. Moo ma fi yàggal naan maa ngi ñëw mu xamee ndeke doo sa waay maafe la jënd woon quoi.
Maafe.
Naan maa ngi nii si restaurant bi.
Ben Bachir, sa estomac baax na
ba mu dem, ba mu dem.
Extraordinaire.
Barke wax dem.
Ben Bachir, sa estomac baax na, maafe guddi gii.
Non, Ben Bachir ndekete ñi ngi doog a comprendre lu tax li mu bëggoon, yenn turu téere yi mu bëggoon a wax ak yenn kii yi mu bëggoon a wax mënu koo ne parce que xel mi ci maafe bi la nekkoon en fait. Moo tax mu doon préféré bind turu téere yi. Seydina Ben.
Yaa rabbi, léegi maanaam lu mu tuddati, Nasir li Yàlla bind moo ci gën a xorom. Nasir Ben Bachir da koy ilzam borom xam-xam. Nasir na ko kooku noonu sufiyanke la, wala mu ne ko kooku noonu asaa'ira la. Ba pare te kat moom kat ñi mu doon gàcce ci kaw benn Basir, boo xoolee loolu laa doon junj depuis débat bi taxaw ne ko yow sart bi nga teg loolu du sart ci débat, parce que yow mënoo daw laaxatu ci borom mu wax ni Ibnu Xudaama, te mënoo daw laaxatu ci Ibnu Xudaama, buñ laxee nga daw laaxatu ci Dahabi, te yow ñooñu ñëpp xam nga ne dañoo am contradictoire ak ku mel ne Asaa'ira. Te tey jii nii, bon, donte nag xaw am na lu ma xaw a rëcc lu bari ci débat bi, mais man yi ma si jot a fekkee nga indi, mais ñooñu noonu génnewuñu Asaa'ira yi sax, maanaam génne mutlaxan génnewuñu ko, defuñu ko Asaa'ira ci ahlu sunna wal jamaa. Li am kay mooy am nañu ixtilaaf ci yenn ci ay yëf, waaye man teg dama fiy gisul nga teg fi texte boo xamante ni yaa moment sax maa ngi doon commenter, ma ne waaw, débat bi lan la, parce que man dama mel ni dafa ma gisoon nga nekk ci yow Asaa'ira yi mutakallim lañ ak duñu mutakallim la, duñu mutakallim ak am nañu maanaam ci wàllu ixtilaaf yi nga xam ne dafa dox ci seen diggante. Man loolu képp laa doon gis nga fiy teg, te alors que thème bi moo doon nga indi ñu texte boo xamante ne bu leer, sarixatan bu leer, boroom mu wax ni ne la ne Asaa'ira yii kat nag bokkuñu ci ahlu sunnati wal jamaa, maanaam laysu min ahli sunnati wal jamaa, wala nga indi ñu texte bu leer boo xam ne Zahabi def naan ñu, wala ku mu mën a doon koo ñu indil koo xam ne def naan ñii kat laysu min ahli sunnati wal jamaa. Waaw kay, nga xam ne dafa leer, dafa leer. Mais kan daa ixtilaaf boo xam ne dafa am, wax dëgg Yàlla loolu dafay xaw a yéeme lool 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 lool. Te it nag ni nga nangulee imam Zahabi ci loolu mu wax, fexeel ba nangul ko it Yusuf Nabhani. Barakallahu fikum. Seydi Cheikh Baye mu ne nuyu ma la sax, nuyu ma tamit borom modération bu jaar yoon bi, Oustaz Mouhamed Ba alwahabiyu aljadid, waaye di ndokkeel it imam Ben Bachir Nasiru Sunna, di ko ñaanal sunu borom ginde ko yaa rabbi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu débat bi. Boobu léegi maa ngi teewlu nag, waaye dafa mel ne ki xam naa ñi fi nekk ñoom ñoo ma ëpp niveau ci wàllu xam-xam, te li ma bëggoon a wax daanaka Cheikh Baye moomu yóbbaale na ma ci, ndax man dama bokk ci waa ahlu sunna wal jamaa. Gannaaw nag Cheikh Baye yóbbaale na ma ci, xam naa dinaa participer tuuti ci débat bi rek. Su ko defee, comme yéen a ma gën a kawe ci wàllu xam-xam, ma teewlu. Waaye li ma ci doon wax rek mooy jamono jii ñu nekk dafa nekk jamono joo xam ne képp koo xam ne Yàlla fa la nattu ngay waxtaane xam-xam, rawatina boroom xam-xam yi, war nga kaa maîtriser, ndax ñi xamul ñoo ëpp fuuf ñi xam, te ñi xamul Léeg-léeg dañuy am problème ba xam ñii li ñu wax noonu la wala ñii li ñu wax du nii. Waaye loolu lépp buñ delluwaatee ci alquran, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngalee, defe naa am na lu bëree bëri loo xam ne leeral na ko ci wàllu xam-xam. Am na ñoo xam ne tamit ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ne lii la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci alquran, ñu gëm ko. Gëm giñ ko gëm tax na kenn munta fexe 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 indi sa théorie wala nga pratiquer leen ba jëlee leen ci loolu nga xamante ne si moom lañ gëm ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko Cheikh Baye waxee, ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk Sénégal, Yàlla dogal ñooñu mu fi lim ñépp ci Serigne Touba, ci maam Alaaji Malick, ci Baye Laay, ci Baye Niass, bi ñuy ñëw, bi fii ñëw, fekk na booba lu ko jiitu, maanaam Sénégal gënoon naa garaaw moment bi ñu nekk. Te ñoom ñëpp seen mission bi ñëwee mooy yëkkati maanaam diine islam. Ñoom loolu moo leen taxoon a jóg. Ñoom ñëpp ay missionnaire lañu woon ci l'islam. Même téere yi ngeen di wax sax am na yuñ ci yokk. Am na ku ma dégg mu tudd léegi Risaala bu Ibnu Abu Zayd. Jàng naa ko ba mu jeex. Zaat boobu noonu ci tarjumaan ji jàng naa ko, mais tey sax laay doog a xam ne ndax ki ma ko jàngal man dama man bi ma koy jàngal daf ma ko jàngal rek dem, leeralu ma ko comme ni ma ko Cheikh Baye leeralee. Donc kon loolu dafay firndeel na rek kon xam-xam loo ko am dina am loo ci dese. Te risaala bi ma ko jàngee léegi war.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Wala soo bi ñëw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, maa ngi leen di siyaar bu baax, di ndokkeel borom xam-xam fi jaar yëpp, rawatina ñaar ñi nga xamante ne ñoo doon def kii. Mais ban parce que daa mel daa dem nu sama affaire ba de. Naasir, maa ngi leen siyaar bu baax, di ndokkeel sama mbokk moomu sëñ Nasir kii Ben Basir ak Mohamed Ba. Cheikh Baye Niass, maa ngi leen siyaar bu baax. Nag reer bi Mohamed, maa ngi leen siyaar, Seydi Jamil ak oustaz bi ma fekk si bunt bi moo tax moom mujj wax ni. Macha Allah, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di rafetlu nag li fi ret si xam-xam, comme ni ko mbokk yi passé waxee rek. Man nag man dama li ma doon gis mooy débat bi niñ ko jaaralee moo gudd lool, ndax benn Basir bu ma ko dégloo si commencement bi may wax, daf posé woon Nasir ñetti laaj. Man bu ñu yemoon foofu, damay gis na Nasir tontu na ko si ñetti laaj yëpp. Mooy daka waxoon na alasa asaare yi ñan ñoo leen def, ñan ñoo leen génnee si ahlu sunna. Loolu nag bi Nasir ñëwee, jàpp naa ne indi na ko. Mais léegi nag liy tontu bi, beneen laaj bi war a judduwaat mooy ndax ñooñu mu indi noonu, ndax ñoom danañ doy pour ñu génne asaare yi si ahlu sunna wa jamaa? Man loolu laaj daa ko ne nag loolu nag du doy, ndax comme nu ko Sidi Jamil waxee léegi, ñeneen mbokk yi jiitu waxee ko, Nasir damay jàpp ne li may dàqal Ben Basir si nabaani boobu, moom lay indi si Ibnu Xudaam yi bii mu bëgg a saxale moom itam, ndax Ibnu Xudaam yi mi ngi dàq asaar yi bokk si ñoom, dafa bokk sa seen contraire yi, moo tax kon moom itam warul mat seede ci asaar yi comme nu mu koy bañalee Ben Basir. Mais dama jàpp ne débat bi si commencement bi nañ ko commencé woon, buñ ci continué woon, mooy Nasir dañ ko doon laaj ndax alasaar yi nga wax ne am na ñu leen génnee ci ahlu sunna, ñoo ñan la? Ibnu Xudaama mi mu doon tudd noonu, yaakaar naa indi na ay dalil ko, mais nag Ibnu Xudaama moomu ak ñi mu tudd noonu ñëpp, ñooñu damaa jàpp ne ñooñu doyuñ pour ñu génnee al asaar yi ci ahlu sunna wa jamaa. Ndax buñ delloo si programme gouvernement bii nii ñu tegal arabisant yi rek, buñ demee li ñuy jàng si aqida, matière yi ñu fa jàng, asaar yi ak maturidi yi ci ahlu sunna wa jamaa lañ leen di boole, door a jël yeneen kuréel yi rek boole leen ci ahlu biddaa. Kon nag loolu moom damaa jàpp ne moom ñi muy indi bëgg leen a wane ne ñoom ñoo génne ahlu sunna asaari si ahlu sunna wa jamaa, damaa jàpp ne loolu du doy pour ñu génnee ñu toll noonu, comme ni ko Cheikh Baye waxee.
Ñoo xamante ni man boo xool téere yi ëpp fii yu ñuy jàng, liñ lay jàngal ne ñoom bu ñu waxee ne masawu Maalik yi lañ cay teg rek mooy aqida al-Ashari yi lañ ci nekk. Kon jamaa jàpp na ñooñu ay ponkal yoo xamante ni daal kenn ak ñaar ak ñett nii du yomb pour ñu génnee leen ci ahlu sunna wal jamaa. Maa ngi leen di seere bu baax na débat bi nag wax dëgg Yàlla neex na lool, xanaa dafa gudd nag, gudd daal laa jàpp ne moom def na ko lool te mënoon a gàtt nag lool nag, macha Allah.
Benn sew sew bu ndaw rek balaa gars yi di jëlaat. Nasir, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci li nga indi tey, malgré que seddal nga maa fekk benn Bachir gi, loolu moom duñ la ko baal, mais ñu ngi lay jaajëfal quand même, parce que lii nga ñu saxalal tey nii dina tax ëllëg su Ousmane Fall tegatee audio wu docteur Ahmed Lo bi muy wax naan bu leen toog ak waa bidaa, bu leen lekkandoog ñoom, bu ngeen leen séenee teggi leen yoon, ñu xam ñan ngeen di wax yéen. Voilà, tu nous as donné un excellent exemple ci nan ñan ngeen jublu ci waa bidaa. Ndekete yéen du sufiyanke kese, waaye mboolem xaar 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 na si xaar ma daal may ma tuuti, may ma. Maanaam tu nous as donné un excellent exemple. Ndekete yéen bu ngeen waxee waa bidaa du rek sufiyanke yi, mais mboolem achaira yi la, min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Barakallah fiik ci indice bi nga ñu jox tey.
Waaw, loolu leeral naa ko ci sama vidéo. Dee leen dugg ci, dee dugg sama vidéo di ko seetaan. Leeral na comme ni Mbacke sa wax di def, leeral naa ko sama vidéo 21, leeral naa ko ci sama vidéo bu njëkk bi, dégg nga. Waaw, vidéo bu mujj bi ma mujjee def, boo ci demee di nga fekk leeral naa yooyu.
Nasir, ban texte nga fi indi bu ñu def bu ñu yemale ak kii kon Firawna?
Waaw, non, texte bi Ibnu Xudaam, texte bi yow da ngeen a neex rek.
Man dama tardé.
Ah, da ngaa tardé, waa kay, loolu la kay, waaye boo tardé wul woon.
Dama tardé yu bëri.
Damaa cof rek daanaka yi ma indi ba yi ma bàyyeeku ëpp. Maanaam am na texte yoo xam ne sax dama koy maytu, genre Cheikh Baye texte yu bëri dama koy maytu.
Gis naa texte yu bëri yi nga indi nag yoo xamante ne man gis naa mos naa dajeek benn bëxsu benn weer benn waay bu def baaxsu.
Léegi yéen Jabel.
Naam, waaw.
Dafa am liggéey boo xam ne yéen da ngeen ko war a def léegi. Ñii nga xam ne jiitu nañu imam Malik di wax ci ilmul kalaam ak ñi jamono teg imam Malik di wax ci ilmul kalaam, maanaam fuqaha boroom xam-xam yi nga xam ne dañ leen compter ci ñiy wax ci ilmul kalaam, ñooñu laa bëgg, ñooñu laa soxla, liste laa soxla. Comme ni Mame Matar yore listam, liste boobu laa soxla. Surtout Cheikh Baye, liste laa soxla. Cheikh Baye, yow soxla naa liste boobu ci yow.
Léegi sas ko Naasir ba xam Naasir Naasir mën nga indi liste boobu Comme yéen moom seen liste.
Waaw, loolu kay ci biir débat bi am na lu ma laaj. Indiwu ci dara. Texte ban Mooy bi leen Ibn Xudaama génnee ci kii ak bi leen Ibn Abdul Bar génnee ci.
Déedéet. Li Oustaz Mohamed bëgg nii mooy ñi nga xam ne dañuy wax ci ilmul kalaam. Xam yéen moom da ngeen a gaaw ci.
Non, maanaam dañ ciy wax, dañ koy saxal wala dañ koy dàq, dañ koy saxal wala dañ koy dàq.
Déglu ma léegi, bul déglu Jabel Naasir.
Oustaz Mohamed.
Léegi man damay laaj ñan ñoo maanaam njëkk imaam Malik di feeñ ci kaw suuf, kan lañu mënoon lim fii ne kii moom dafay wax ci ilmul kalaam?
Non, kii nu mu tuddati, bëri na, waaye nu mu tuddati, ka Abu Xanifa doon wax, waaye Jahm ibn Safwan moo jiitu kii, moo jiitu nu mu tuddati, moo jiitu Imam Malik. Daanaka moom la Abu Xanifa daan wax naan, moom la Abu Xanifa doon wax naan Jahm nan la ko doon waxte sax ca Siyaru A'laami Nubala.
Bul guddal, bul guddal, maanaam tur laa la laaj. Njëkk imam Malik, yan borom xam-xam lañu mën a
D'accord. Léegi Jahm ibn Safwan, lu jiitu Jahm ibn Safwan sax, kële waaye Jaad ibn Dirham moo jiitu Jahm ibn Safwan, après Jahm ibn Safwan. Ñooñu ci ilmul kalaam lañ doon wax.
D'accord, imam Malik ñan la jamonoonteel ñuy wax ci ilmul kalam?
Imam Malik, waa am nañu mu jamonoonteel naag, non, am nañu mu jamonoonteel, jàppatuma nag, jàppatuma ñu jamono.
Ginnaaw imam Malik, ñan lañu mën a lim ñuy wax ci ilmul kalam?
Ginnaaw imam Malik, waaw, am na ñu doon mu'tazila yi ñu ngi fi woon, jahmiya yi ñu ngi fi woon.
D'accord, léegi ñun comme par exemple ku nekk ahlu sunnati wal jamaa su bëggee jàng ilmul kalam, fan lay dellu pour jàng loolu noonu?
Non, luy loolu fan lay dem mooy lan?
Ñu may dellu.
Waaw.
Su ma bëggee jàng fiq, xam naa ci borom xam-xam yi may dellu. Ilmul kalam ci boppam, parce que matière la.
Ñoo xam dañ ci spécialisé wu. Léegi su man ma nekk ahlu sunna wal jamaa, su ma ko bëggee jàng am pas-pas bu wér, fan laay dellu pour jàng ko?
Ci jamono yi nga wax nii.
Ahmed Ba, dama bëgg a nekk ahlu sunnati wal jamaa, mais pas-pas bu wér bi, ilmul kalaam bi nga xam ne mooy bi wér bi, aqida bi wér bi laa bëgg.
Ilmul kalaam bu wér bi, kan moo ko wax? Kan moo wax ilmul kalaam bu wér bi? Kan moo ko wax?
Non, ma léegi man dama bëgg am pas-pas bu wér, fan laay dem pour jàng ko?
Waaw, pas-pas bu wér, waaw, pas-pas bu wér day boo ko bëggee am yow, bu fekkee yow ba Muhammad yaa bëgg am pas-pas bu wér, loolu moom da ngay ñëw ma jàngal la ko.
Da ngay jàngale pas-pas, da ngay jàngale ilmul kalaam?
Bu non, jàngale ma ilmul kalaam te pas-pas bu wér laay jàngale.
Waa aqida, xoolal, déglul baat yi: fiqul akbar, ilmul kalaam, aqida, yépp benn maana bi la.
De non.
Léegi man
fiqul akbar, non, fiqul akbar moom.
Sama Nasir, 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 may ma tuuti, may ma tuuti, s'il te plaît. Mohamed Ba, Mohamed Ba, déedéet, déedéet, doo wax. Mohamed Ba, doo wax. Sama DK nga yor, yow waroo taxawee position bi. Dama laa jënd ba pare.
Waa
Non, dama lay wàcce de, dama lay wàcce de.
Waa déglu, sa deux cas yi moom nekk naa wax bi ba pare, sonal laa fi benn Bachir ni ma sonal benn Bachir, nekk naa wax bi ba pare.
Defoo fi tous, yow da ngaa jënd jël sama DK ba pare nga nekk benn affaire. Waaw, defoo fi tous.
Sa diggante gi laaju ma benn Bachir ba mu tiit fii.
Loolu du laaj, man yaakaar moo di nga laaj bi. Laaj bi yaakaar ma ko woon.
Waa léegi may màggale.
Lim laaj noonu asaare yi rek.
Non, dama lay wàcce, maa ngi wàcce, damay wàcce, incha Allah, da ngay wàcce ak man.
Panel bi te man sama xam-xam xam naa yéen a ma gën a kii, ma wàcc rek bàyyi gars yi ñu dugg quoi.
Voilà, léegi man dama léegi Nasir, maanaam léegi nañ bàyyi fiqhul akbar, nañ teg ilmul kalaam ak aqida, ndax loolu Ahmad Ibnu Hanbal ci boppam daf ko bennale. Léegi man su ma bëggee jàng aqida bu wér, maanaam nit koo xam dafa bëgg a jàng aqida bu wér, yan mooy ay marajam, yan mooy delluwaayam?
Waaw, aqida bu wér de, soo ko bëggee jàng, bu dee yow ba Muhammad, dama lay dénk nga tàmbalee ci aqidatu taxaawiya, nga xam ne imam ba ko bind imam bu yàgg la, imam bu jiitu la, waaye
sunna la bokk kooku, ci ahlu sunna la bokk.
Ahlu sunna la bokk, waaye boo koy jàng, booy jàng aqidatu taxaawiya, na nga ko booleeg sarx, ndax xam naa ne yow moom yax bi dong moom mën nga koo jàngal sa bopp, waaye na nga ca boole.
Boobu jàng naa ko ba pare.
Aqida ok, léegi ok, d'accord, léegi yow na nga jàng, kon na nga jàng sarx bi nga xam ne si ni moom la Ibn Abil Izz al Hanafi moom la def, sarx bu am solo la, mufiid, na nga ko booleeg moom, bu ko defee mu leeral la baat yi nga xam ne si ni dana xaw
Kooku itam ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk.
Ibn Abil Izz. Waaw, ci la bokk. Na nga jàng tamit Lumaatul I'tiqaad bu Ibn Qudama. Ba Muhammad, booy jàng jàng ko Jàng ko.
Ci ahlu sunna la bokk. Kooku ci ahlu sunna la bokk.
Non, kooku mooy Muwafaquddin, kooku mooy ponkalu ahlu sunna, kooku moom sànq moom laa doon dal.
Ak ban? Ak ban?
Waaw, Umdatul Ahkam boobu na nga ci boole sarx bu Ibn Usaymin rahmatullahi taala alayhi. Ba Muhammad, na nga ca boole Alxuniya. Ba Muhammad, jàngal Alxuniya, xismul aqida, la mu jàngale ci aqida ci Alxuniya si Abdul Xaadir Jilaani, sëriñ bu mag boobee. Jàng ko, bul déglu ñi naan la bind ko, moo ko bind far force. Bu leen déglu.
Léegi ngir Yàlla, seetlu leen léegi li Nasir wax ak li mu wax, maanaam li Nasir wax ak li Nasir wax. Ënd na fi texte boo xam ne nee na ahlu, maanaam ñiy jàng, ñiy wax ci ilmul kalaam ñooy nitu bida yi. Ba pare ma ne ko dama bëgg a jàng ilmul kalaam bu wér, mooy aqida bu wér, mu jox ma ay imaam yoo xam ne ci ahlu sunnati wal jamaa la ñu bokk di jàngale ilmul kalaam.
Déedéet, man waxuma la ilmul kalaam de, yow yaa wax ilmul kalaam, mais man aqida laa la wax. Man waxuma ilmul Kalaam, ilmul kalaam li ci Ibnu Abdul Barr wax moom laa ci wax, mooy benn wéru ci benn ilmul kalaam wéru.
Aqida mooy ilmul kalaam. Mais ilmul kalaam mooy aqida.
Déedéet, du aqida de, aqida lële la. Ilmul kalaam mooy li achaari di def, di théorie, di théorie di wax seen
Ilmul kalaam mooy la ah, ilmul kalaam mooy théorie.
Waaw kay, ilmul kalaam li tax ñu tuddee ko kalaam mooy da ngeen cee dugal seeni waxi bopp, maanaam da ngeen a ñëw fekk Yàlla wax dara, ngeen ñëw ràbb ci, dugal ci seeni waxi bopp.
Kon Ash'ari yi waxuñ ci aqida, ci ilmul kalaam la ñu wax.
Achaari waaw, li la ñuy def ñoom ilmul kalaam la, loolu du aqida bu wér.
Ah d'accord, non, waxuma aqida bu wér ak bu wérul de, li ñuy def kon du aqida, mais ilmul kalaam la li ñuy wax ñoom.
Ilmul kalaam la, waaw.
Donc Jabel, notel lii: ban jour la benn wahabiste di ñëw fii naan Ash'ari yi amuñu aqida bu wér ndax ñoo wax nangam ak nangam? Jabel, notel loolu. Léegi donc suñu déggee Nasir, man laa njëkk, Nasir moom dafa jël ilmul kalaam ne à part la, Jël aqida ne à part la. Te ñun li ñu miinoon ci imaam ahlu sunnati wal jamaa mooy ilmul kalaam mooy maanal aqida. Ilmul kalaam buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dañuy wax ci aqida, Yàlla fii la nekk, nekkul fii, day wàcc bi zaatihi, turam bii xaqiqaam lañ koy bàyyi wala lañ koy tawil. Loolu mooy aqida, mooy pas-pas, loolu mooy ilmul kalaam ba tey. Mais comme Nasir xaaj na ñaar yi, nee ne Ash'ari ñoom waxuñu ci aqida mais ci ilmul kalaam la ñuy wax. Donc maa ngi xaar mu ñëw ne ma Ash'ari yi amuñu aqida bu wér, ma xam fan la koy teg, ndax ci téere yi ñu wax ñoom ci ilmul kalaam ci lay sukkandiku ba wax ni Ash'ari yi amuñu pas-pas bu wér. Léegi nag imaamu Zahabi ci bopp, wala ma bañ a commenter sax, comme man maa doon modéré, après dinaa ci def benn leer incha allah. Jabe liste bi nag ma ko notel, ah nag ma ko utal après incha allah.
Ay marhaban Nadir, yow léegi man li ma bëgg a xam mooy ilmul kalaam, maanaam mooy lan mooy ilmul kalaam pour nga taarifal ma ko.
Waaw, ilmul kalaam ci ñun fi ñu doon waxee, ilmul kalaam mooy mutakallimuuna ñi nga xam ne si ni boroom xam-xam ñu leen tuddee mutakallimuuna yi nga xam ni dañoo ñëw fekk pas-pas yi nga xam si ni jullit ñi dañ koo gëm mu wér, ñu jëlee ko ci Yàlla, ñu ñëw dugal ci seeni xalaati bopp. Xalaat yooyu ñu ca dugal moo tax nit ñi.
Léegi xaaral ma reformuler waat sama question. Maanaam ilmul kalaam, baat bi, jumla bi ma wax nii, jumla bi dama ko wax ci luxatul arab, waxuma ko ci luxa wolof, mais ci luxatul arab la, muy ilmul kalaam. Léegi dama bëgg a xam, waaw, jumla bi taarif bi ci luxa ba pare, balaa ngay jëm ci leen, taarif bi ci luxa mooy lan, bu fekkee mën na nekk.
Ilmul kalaam mooy xam-xamu wax. Loolu nga soxla wala?
Waaw, maanaam taarif bi ci luxa daal, ci luxa xam nga dañ naan la taarif luxatan wa istilaahan ak yu kenn xamut, mais luxa fi luxati.
Non, yooyu day gudd, man duma luxa yi, man dugguma ci yooyu.
Léegi kon istilaahan.
Mooy ilmul kalaam rek.
Baal ma de ci këf bi ma këf. Nasir, lan nga spécialité yow, lan ci lan nga gën a gëstu yow ci xam-xam yi?
Ci wut xaalis.
Xam-xamu diine laa wax.
Wut xaalis do xam-xamu diine.
Waaw, xam-xamu diine la, mais ci li ñuy waxtaan laa wax quoi, pas ut xaalis.
Man ci aqida.
D'accord, baax na.
Say ba ma tàggoo waay na Nasir ku la fekk nga da nga taxasu ci aqida xamul la wax.
Non, waxuma damaa taxasus de, waxuma damaa taxasus de.
Looy def ci nga gën a màcc la.
Waa, ci laa gën a gës bokkut ak taxasus.
War nga gën a góorgóorlu. Maa ngi ziar nag gaa yëpp, dëgg Yàlla. Nasir, maa ngi lay baal wax fekkee am na genn kàddu gu ma yëkkati ci biir kii bi boo xam ne xëy na mën na laa màcc bàyyi mel noonu. Mohamed maa ngi lay jaajëfal, dëgg Yàlla am na solo. Mohamed Ba, yow tamit tubarkàlla sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Taxawaay am solo ngay taxawee dëgg Yàlla ci mbir yi. Dégg nga suñu jëbee léegi moom almaxalila moom ala abqari la ko tudde, jàmbaar loolu dëgg Yàlla. Suñu Cheikh Ba nag moom dañ koy beral cant ak boppam dëgg Yàlla. Am na solo la dëgg Yàlla ndax liggéey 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 saa yi ba xan sax la kenn rek xar ma def ni sax génne sa kii, maanaam sa kii sax nu tudd sax bët lañ koy xawma, xar ma def ni capp ci wiccax nii ndax mu nekk sa kii.
Ana maafe bi daa jeex. Ana maafe bi daa jeex.
Ñamu bët.
Mi ngi noonu ñu mbër lay génne sax ba ñu ngi koy ziar bu baax dëgg Yàlla, ak gaay yi daal ñu kii ñëpp ñu ngi ziar di jégalu yëpp nag, kàddu gi diine fi kii ñu ngi koy tuub bu baax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa nag yow fii Nasir, man loolu nga wax ci kalaamullah, loolu bëgg naa ci débat, waaye dama xam yow moom débat yow, ndax wax dëgg Yàlla Nasir, li ma lay wax nii dama bëgg nga ba li ma lay wax nii moom dama koy seeral Yàlla saa borom, maanaam di wax ak nit, yow li ngay wax bu la arrangé nga jël ko, bu la arrangé doo ko jël, loolu moom ba ko, ndax fii fekk naa la fii keroog bi ngay am ko waroon waxal ci sos ci diine ba koy nettali xesab ñett saxaaba yooyu, xawma kii ñoon ji ñoon daane man damay woor te duma dog, kii ni man dama takk soxna, kii ni man damay guddi gi fànn julli laay def. Yonent ba mu likkee ba mu la yeddee ba noppi, yow ba nga koy wax da nga ni takk soxna sax, takk soxna gi sax maanaam kii daal doon lu garaaw bañ a takk soxna gi.
Te boobu la nga koy wax lépp mooy da ngay protéger Ibn Taymiyya képp. Xam nga loolu dëgg te yonent bi ñu wax ñu ma ma la dégg wax.
Ben Basir, loolu laa wax, est-ce que bañ a takk soxna? Non, dama ne bañ a takk soxna.
Billahi, da ngeen bu dee soxna gi sax moom garaw boobu, man moom loolu man maa ko dégg moom, Yàlla xam na ko. Léegi nag bu ma déggee boobu sax daa bëggul yéeg, waaye daa fekk ba ma ñëw fekk wax ji jeex moo tax. Waaye li
Non, dama ne bañ a takk soxna du dugg foofu, maanaam du dugg ci kii daal.
Déedéet, man waxuma loolu de, waxuma loolu de. Maanaam yow li tax nga ma li tax kay ngay takk ñàkk soxna gi, ñàkk takk soxna gi maanaam garaawut kay, loolu loo koy ñàkk garaawul te yonent bi
Garaaw na kay. Kan moo wax garaawul? Kan moo wax garaawul? Non, waxuma loolu de, garaaw na kay.
Ah, kon de booba ma li ma la wax rek, booba da nga amoon ko doon protesté rek, mooy loolu rek. Waaye yooyu na nga ko ba moom ak sax te gis nga ci biir waxtaan fi ne, xaar xaar xaar
Benn waxuma loolu, waaye benn loolu bu mu tee nga takk soxna de, benn loolu bu mu tee nga takk soxna
nekkum fi di ne benn débat, maanaam ci biir waxtaan fi ne gis nga man boo indee borom xam-xam, man dama koy respecté daal di nanga xam borom xam-xam, waaye su ma leen ne da nga naan kii kuréel sangam la bokk. Xam nga fi ne wax maanaam misdaaqiyatul xawl dafa am, maanaam wax ji li ngay wax moom crédibilité bu ko see rek maa ji fi ne maanaam ku ne maanaam kii mën na ko nangu daal. Waaye yow moom kii wax fekk bokk yow ba parce que doo waaw loolu moom ci lu mu bokk moom. Tey ndox daal mi nga indi yow, man xam naa ne bëri na ma la ñu wute maag moom, Zahabi mi nga indi bëri na la ñu wute maag moom, kay na kay na lu ki dikk lu ne bu dikkee man dama koy jàngat waxal la ma ci xam, waaye doo dégg man la diw sangam nangam sangam. Waaye yow moom da nga naan ma diw du ma jëlee ba xam ndax nangam. Xam nga nag temps googu, temps amaan googu nekk yéen moo fi indi problème yi ñuy gis yëpp. Waaw, loolu moom dama la ñaan maa nga bokk moom, bu dee man ak bu dee keneen ci moom bu mu tax a tàng waay.
Gis nga, sant Yàlla ne na nga takk soxna. Waxuma takk soxna, bañ a takk soxna, takkal soxna laa wax. Léegi.
Waaleykum.
Ñaari yem ni. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kay seen benn, macha Allah, yow it ñu ngi lay ñaanal rek sunu borom sàmm la.
Benn jàmbaar la rek, mais tey daa Mais jàmbaar la de, xam nga rek.
aar la yaa rabbi. Non, tey moom benn moom xam naa ne maafe bi moom, ah, amel ngeen ko àq de, amel ngeen ko àq de. Man kay bi mu ne maafe bi lay soog a comprendre dëgg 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 na benn mi.
Xel bi ci baax
léegi kii sëñ BG BDK, bismillah.
Ziar na ngeen def waay, di jaajëfal seen débat bi ngir Nasir ak Ben Bachir, am na solo lool. Déglu naa li ci ëpp, mais amoon naa ay quelques questions yoo xam ne bëggoon naa ko laaj Nasir. Dafa ma dégg ci déroulement débat bi, am na fu la Ben Bachir waxee ni ñii ay borom xam-xam lañ yoo xam ne def mumaarasa nañ ilmul kalam. Nga ni mumaarasa ilmul kalam taxul nga bokk ci ñoom. Léegi dama am laaj, xam nga mumaarasa su ma juumul mooy pratiquer benn activité wala pratiquer benn domaine. Nga ni pratique ko nag taxul nga bokk ci. Léegi damay laaj, est-ce que bi maanaa su fekkoon par exemple tey jii nii dafa am benn association boo xam ni ay malfaiteur lañu boole, ñoom ñu tudde seen bopp association malfaiteur, ku ca bokk yow malfaiteur nga, est-ce que ki ci bokkul ba pare nekk malfaiteur du tax ñu considérer ko comme malfaiteur?
Nasir.
Waaw, foofu li ci njëkk mooy foofu benn basir indiwul benn dal, maanaam benn basir débat bi indiwul benn dal, dana naan wax nañ sangam nangam rek, du indi liñ wax. Beneen bi mooy mumaarasa moom, yow mumaarasa fan la nekkee jëfe? Mumaarasa mooy jëfe.
Mumaarasa mooy pratique, moo bi kay moom mooy pratique moom.
Mumaarasa mooy jonjoo, maanaam tey ji su ma ne woon man day jonjoo naag xam-xam sàngam, jonjoo naag.
Jaas Nasir, defal ndànk, ñun nag jàng fortaatu nañ tuuti ci arab au moins.
Waa, mais mumaarasa firiwul jëfe, firiwul jëfe.
Boo doon wax damay pratiquer sport, mën nga wax.
Pratique lañ wax.
Waa, pratique laa wax, mumaarasa du pratique laa la wax.
Mais mën na firi, par exemple mën na firi damay jëf nangam, damay def activité sangam. Si.
Xam nga mumaarasa lan lay firi? Mumaarasa mooy xam-xam bi, maanaam jàng naa ko, maanaam jot naa jàng xam-xam bi.
Non.
Loolu
xanaa ci contexte bi nga waxe, bon, nangul naa la.
Jot naa
Léegi yow tasifal baat bi.
Baat bi tasrif ko, delloo ci tasrifal baat bi mumaarasa, kalima bi tasrif ko.
Jabel bàyyi ma waay.
Non, boo ko tasrifee xam liñ la wax, nga mu bàyyi mooy mumaarasa kal.
Léegi foofu maanaam Foofu sax benn dafa indi lu wuloon dalil mumaarasa bokkut ak tey su ma ne woon Mumaarasa naa ilmul xadis, su ma ne woon moom mumaarasa naa ak ilmul xadis, loolu tegtaliwut ni man damaa ñëw taxaw di wéral ak ñàkk a wéral, mais jàng naa xadis bi rek, romb naa ko, xaw naa cee.
bay ko ci maara. Waaw, di nga génnaat ci mumaarasa bi. Baye Moustapha nee na ngeen may waa àdduna.
Waa àdduna ñun sax de tawaa àllaaxira lay waxtaanee ñi di am yàgg.
Ki ko jël waru ko woon jël de. Bu yéegee rek yàq, bu yéegee moom force dana dagg yëf yi. Baye Moustapha dañ tamal ka ñaare bi fajri rek may ñu daane ñun waa laaxira tuuti rek.
Wa rahmatullah. Man dama lu ba sonn di dem saa bu ma dikkee ngeen naan mu maara saak baat bi boo ko tasrifee. Mbaye, ñu ngi lay ziare bu baax ak Oustaz Mohamed moom boo ko tasrif de xanaa baat bi ci lu xattan sarf la moom, baatu sarf ñu yóbbu ko tasrif.
Neex na de.
Subhanallah, te adduna bi jaxasoo na tey de, tey ak démb li fi xew yëpp.
Mais sëriñ bi, wallahi alazim, mumarasa mooy firi pratique.
Pratique si, effectivement.
Maanaam pratiquer dara. Xoolal, boo bëggoon wax damay pratiquer sport, da ngay wax, mën nga wax comme par exemple mumarasa li riyada.
Mumarasa bi maanaa xiyaamu bi sayin.
Waaw.
Bindal nga leen ko Mohamed.
Waaw, loolu kay kenn mën koo dindi.
Boobu xaw na tane.
Maarasa sax mooy exercer, pratiquer. Boo demee ci xaamus, demal ci xaamus, da nga fa fekk pratiquer.
Moo tax ma ne ko sax déggoo, moo tax ma ne ko tasrifal baat bi.
Moom da koo xamul rek, moo tax sànq mu waxee noonu ak Ben Bachir.
Xam nga mumaarasa ismu maf'ul la. Ismu fa'il mooy mumaaris. Waaw, mais baat bi boo ko
Yéen loolu sax yéen asbitil arsa summan xus, maanaam loolu sax daa taxawul ba pare, maanaam loolu ci boppam daa amul. Maanaam yéen sax yéen a fi nekk naan ay kii naa kiiwul, mais benn bés ba ma nee ko yow loolu indil ko dalil, mënu koo indi dalil, ci la bàyyi moom. Yéen yéen a fi nekk sax di sonn.
Léegi deuxièmement, am naa beneen laaj, Nasir, am naa benn laaj, xam naa boobu laa lay bàyyeel. Mooy ilmul kalam, su fekkee may nga ma ko, su fekkee may nga ma ko.
Waa aji ñëwal.
Kan la Nasir, kan la woon, kan la benn waxoon ne defoon na mumaar, waxoon ne defoon na mumaar.
Ci guddi ji tey, ci tey ji jàll nañ benn bill boobu ne 70 milliards la, ci benn agence képp lañ ko jox, boo xamante ne bi ci wàllu immigration, 70 milliards de dollars.
Est-ce que
Sénégal ñoom am problème mu finance, waaye yéen, ok. Lu tax adduna bi ñoom mën a am
Maanaam
loolu bari na de.
mën a am seen i xaalis?
Maanaam loolu
Non, waa doo déglu.
nga ne fa am dugal.
Ci benn bill ci wàllu immigré képp la ko dugal, maanaam wàllu immigration, 70 milliards de dollars. Ok, Sénégal ñoom ñi ngi amuñu lenn lu ñu lekk, am problème finance. Amérique mën a am xaalis bi toll noonu di ko dugal ci benn fact kese ci benn côté. Waaye ñun lan moo ñu tee am kayiti xaalis? Cheikh Baye, doo ñëw ci lii. Man daal damaa toog tey di xalaat, man gars yi nekk ci xam nga ku ngi nekk yàlla fan la nekk la ngeen di waxtaane.
Tey ci lan la woon sax de? Nasir mi kat moo ñu bëgg a génne ci ñun ci ahlu sunna wal jamaa dem dem tekkale
Waaye yéen bàyyi leen ba alaaxira.
Maa leen génnee tey de maa leen génnee ci ahlu sunna, ngeen bëgg a dugalaat seen bopp.
Yéen mbirum alaaxira mbirum alaaxira yéen Mbirum alaaxira ngeen ñu lijjanti fi mu doon. Nasir mi du yàlla du yónente bi, nee ko xam ñoo tey léegi génne ñu fu la neex, yóbbu ñu fu la neex, yóbbu ñu sawara ba xam.
Man dafa am lu ma seetlu de. Gis nga bu ñuy débat arabisant yi, maanaam baat yi ñuy wax en arabe mooy tax affaire bi gën mel mu lu ñàng. Fekk gis nga li ñuy wax nii, buñ ko waxoon français fi mu toll nii ñun kon kàddu gi lemu na, maanaam ñu ëpp ñuy déglu nañ comprendre bu baax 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 li xew sànq.
Barki yàlla.
Nasir Nasir ñu ngi la définir loo ilmul kalaam.
Barki yàlla. Barki yàlla. Barki yàlla, barki yàlla. Mu maarasa ak ilmul kalaam am na solo de, waaye saa yi te tey tey Sonko
Ilmul kalaam, ilmul kalaam xam ngeen mooy lan? Man ci définition bi ma gis ilmul kalaam.
te tey te tey te Tey Sonko def na benn discours en même temps li moo seen a Fadilou Keita Jomaay.
Waaye bàyyi ma bàyyi ma Bàyyi ma ma àgg li may wax.
Ma c'est kon ñu leen li ngeen di waxtaane, yàlla na leen yàlla fay.
Bàyyi ma daane li may wax.
Maa ngi ci suuf.
Waaw, définition bi ma gis ci ilmul kalaam man.
Salaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam. Définition bi ma gis ci ilmul kalaam mooy
Kàddu gi nuru na maag man ñun.
Défendre sa gëm-gëm te teg ko ci xel. Défendre sa gëm-gëm te teg ko ci xel.
Mu di sonal nga ma.
Loolu mooy ilmul kalaam. Man bu dee loolu nag mooy ilmul kalaam.
Abonné leen